Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. Bismillahi arrahmani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Wa hab li al ilhama wal baraa wa asil lisaana wal yaraa. Ilayka tubtu tawbatan nasuha waj'al lisaani fi rida fasiha. Sabit janaani wa saddid mantiqi waqini laxnan bi i'daami ma xadd kaana wujudaana. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Sayyidil kulli al Arabi wal ajami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, te jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di ko ñaanal njabootug Sëñ Tuubaa gépp ak njabootug Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp Baabul Muridiin. Di ko ñaanal njabootug Maam Cheikh Issa Diène gépp te Sëñ Cheikh Alim Diène nekk ca bopp ba. Di ko ziyaare, waaye nag di nuyu ak ziyaara beral cant sama buntu ci kër ga, Sëriñ Cheikh Tedd Diène moom Sëñ Naar Diène moom Cheikh Mouhamadou Lamine Diène moom Cheikh Issa Diène. Waaye nag di njaal képp koo xam ni yaa ngi wuyoo ci kër Cheikh Issa wala ngay ab soppe, di taalibe, di jullit, di murit rek, ñu ngi lay jaal suñu kilifa gu baax googu nga xam ni mooy Sëriñ Sidi Naar Diène. Da woon jàmbaari lislaam, waaye nag da woon ku bëgg Sëñ Tuubaa, doonoon murit saadix, doonoon ku am yitte ci yoon wi, doonoon koo xam ni ku ñàkk morom la ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi koy ñaan suñu borom mu gën a sërmbartër yërmandeem ak njéggalam ci kawam.
Amiin.
Te fay ko liggéey bi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ak maam yu baax ya.
Amiin.
Ak waajur mu tedd wa Sëriñ Naar.
Amiin.
Di ñaanal bu baax ki ko fi wuutu mooy Sëriñ Basiiru Naar Jenn, Sëñ Basiiru Jenn.
Ndeysaan.
Moom mi nga xam ni wax dëgg Yàlla dama naan Sëñ Abdu Lahat moo toog ci xilaaf ak njenn gi, ndax Sëñ Abdu Lahat a ko yar. Lu mu xam Sëñ Abdu Lahat la. Ndax lépp moo ko defal ba yeewi ko, sampal ko kër, mu delluwaat kër Sëñ Naar. Sëñ Basiiru mii moo ko Sëñ Siidi ñoo bokk lépp. Waaw, muy kenn ca kër ga, doonoon jëwriñam. Yoroon ko léppam, nga xam ni moo yoroon kàddu sëñ bi, daan ko féete fépp. Tey nag moom moo toog ci xilaafa gi. Waaye nag ñu ngi koy ñaanal yan bii nekk yan bu woyof ci kawam. Mu mën a liggéeyal way juróom wa ak maamam ya ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool.
Amiin.
Di ko ñaanal rakkam yépp ak képp koo xam yaa ngi njenne. Maa ngi nuyu Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ñi ma bokkal atub gindaa ko gindawaakoon bi muy xidmatu Seexil Xadim.
Waaw.
Di ci jiit, di la ci jiital. Sekk di la ñaanal jàmm. Di ñaan suñu borom sàmm la te may la wér.
Amiin.
Di ñaanal Sëñ Làmp Sàmb. Di ko ñaan suñu borom sàmm ko moom it.
Amiin.
Yokk xam-xam bi te barkeel ko.
Amiin.
Xam-xam bi rafet na lool, ànd ak yar ak teggin.
Amiin.
Di ziare Sëñ Modou Guèye Saliou Sow, Sëriñ Abdoul Ahad Diop Xabbaan, Sëriñ Maxtaar Ngom sopp nabi, borom xam-xam yi Sëñ Moustapha Dieng, Imam Moustapha Cissé. Waaye di ziare képp ko fi nekk, Baye Cheikh Ndaw Baye Fall, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Jërëjëf.
Ak waa rajo bi yëpp nag, Sëñ Cheikh, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, ak auditeur ak auditrice yi ñuy déglu yëpp te dina bàyyi xel. Di ñaanal suñu directeur nag, Sëñ Abdoulahi Diop ndongo ndongo yi.
Yëg nga li mu def? Nee na 2025 bii.
Dafa innové.
Waaw, ah, noonu la tudd, innové.
Waaw, daa innové, ay innovation yu bees tàq.
Ablaye mii yor nay bagage, ay bagage yu garaaw garaaw la yor.
Yàlla na Yàlla Yàlla na Yàlla sàmm ko te mottalil ko.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa.
Amin, amin, amin. Sëñ Lamp.
Hakaza.
Maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Tey de moom da nga indi sa turandoo moom.
Waaw, loolu de baax na ci xanaa.
Sëñ Cheikh indi weer yi nga indi sa turandoo.
Tey de moom ay weeru ñuul kukk laa sol moom.
Déggoo li ma Ibrahima wax léegi.
Sëñ Cheikh kay tey moom.
Nee na ma Sëñ Cheikh tey am na lu mu nar de. Ma ne ko nan xaar tuuti ba xam.
Sëñ Cheikh kay bu yeboo ko yebu dëgërlu bu baax rek.
Ah, Ibrahima daal moom ko wax léegi, nee na ma am na loo nar. Ma ne ko nan taaxirlu ba xam. Sëñ Lamp, bisimilah.
Ndeysaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi aqli waahiyan za fahmin jadid. Yallaahu yaa hafizu yaa zal amri yaa faa'iqal xalqi mahan bil xahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad. Noo ngi siyaare mbokki jullit yëpp, di siyaare mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Yàlla Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, ba yéene yi mu am ci liggéeyal maamam ju baax ja ak lislaam jépp, yal na ko Yàlla defal Mu mottalee ko na mu ko bëggee. Noonu la ñuy siyaare ak a ñaanal sëñ Amdi Moodu Mendam mi fi toogal jataayub Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina, sama turandoo, moom it mu yàgg fi lool te wér ci barkeb sëñ Touba. Di ziyaare bu baax a baax a baax a baax mboolem auditeur ak auditrice yi ñuy bàyyi xel fépp rek. Di ziyaare waa kër gi bu baax, mboolem personnel Océan FM Dakar 98.7, kàddu gi di bàyyi ko fii, ñoo ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo seq liggéey bii di xidmatu Seexil Xadim. Noonu ko sëñ Seex Sey Asiru waxee léegi, sëñ Seex Sekk ñàkk sikk ne ci bopp bi. Waaye nag noonu sëñ Maxtaar Ngom sopp na bi, Cheikh Abdoulahad Diop xabbaan sama xarit. Waaye sëñ Modou Guèye Saliou Sow ak sëñ Seex Sey Asiru.
Waaw, maa ngi de.
Ak ndongo lii di Lamp Fall Bousra.
Waaw.
Ma di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal jëwrin Alaaji Mbàkke yi fay bu baax moom it. Yal na ko Yàlla dëgëral te sàmm ko.
Amin, barki sëñ Tuubaa.
Mu lépp lu mu yéene sëriñ bi, yéene ko yoon wi, yal na ko Yàlla defal.
Amin, amin, amin.
Di ziare sëñ Ablaye Diop ndongal ndongo yi bu baax a baax a baax a baax.
Amin.
Loolu nga wax ci innovation yooyu am na solo.
Waaw.
Yàlla na ci Yàlla mottali yéeneem.
Amin, barki sëñ Tuubaa.
Barkeb sëñ Tuubaa. Sëñ Seex Sey Asiiru nag sama xarita.
Waaw, loolu yàgg na.
Sama xarita bu yàgg a yàgg.
Sa xarit bii de.
Waaw, sama xarita daal.
Am na luñ ma déyaat léegi de loo xam ne moom.
Déggal rek moom, baal baal tooñ nag Seex yooyu.
Ah, xam nga man gaa yi ñëw fii rek ubbi déy ma gisoo bunt bi day ubbi koy ko tëj rek.
Ah, Seex Sey daal yëgal naa leen. Waaye nag moom mii maa ngi koy jaale sëñ Sidi.
Waaw.
Ginnaaw bu ma ko jaalee ba noppi.
Waaw, walaay ndeysaan.
Xam nga sëñ Sidi daa doonoon mook Baye Bousra benn lañu woon, duñu ñaar.
Wallaay ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa.
Ah, loolu de xaw ma ko woon.
Kenn lañu woon, duñu ñaar.
Ndeysaan.
Waaw, duñu ñaar. Fi mu ne nii may wax ak yow, boo xoolee ndeysaan WhatsApp am sax dafa dindi léegi profil def ci sëñ Sidi naar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa.
Ah, ndeysaan.
Fan yooyu fu ñu ànd buy waxtaan day wax ni Yàllaay def sutura ci waxtaan waaye nekkuma sax à l'aise ndax damaa ñàkk sama xarit.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Xaritama lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw na suñ kër ay yooni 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 yoon.
Waaw.
Ànd nañu këram ay yooni yooni yoon. Waa këram yëpp a xam sëñ Sidi, sëñ Sidi xam waa kër ga yëpp.
Ndeysaan.
Barke sëñ Tuubaa.
Loolu de dëgg la.
Ñu di ko jaale mbooleem waa kër sëñ Issa Dieng.
Amiin yaa rabbi, ndeysaan.
Di ko jaale sëñ Basiiru mi nga xam ne moo toog jotaay sëñ Naar, waaye di ko jaale itam sëñ Naar mi nga xam ni ndeysaan moo fi nekkal sëñ Sidi ak rakkam yëpp, Moom sëñ Mbàkkeek ñëpp rek.
Wallaay. wallaay.
Waaw, di ziyaare sëñ Cheikh Sey te di ko tatagal. Di ko déglu bu baax a baax, tubaarkàlla.
Jërëjëf. Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga lu may Ibrahima waxa sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, da nga garaaw nag. Man fi ne nii, xam nga lu tax nga garaaw? Yow saa boo ñëwee rek am na position boo ñëwee.
Est-ce que
Ibrahima nee na naa la laaj luy dof bi du ko wax, dof bi du ko wax. Loolu
dof bi di ko wax de mi ngi toj réew mi moom, xam naa ni.
Ah.
Waaw.
Sëñ Lamp yaa ngi dégg.
Rawatina bitim réew sax.
Ah, loolu mooy lan
moom?
Ah, Ibrahima ñëw dee ma léegi ni ma sëñ Cheikh daa am lu ma mosol loo xam ni bi ma ko moseeg léegi daal am na lu may yëg. Léegi nag tur woowu laa bëgg nga moom faram fàcce ko, dof bi du ko wax, man daal looloo ma jaaxal.
Dof bi du ko wax.
Dof bi di ko wax nag.
Sëñ Cheikh dimbaliñ ci loolu.
Sëñ Lamp, sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Mag ñi ñoo ko yoroon.
Mag ñi.
Waaw, mag ñi ñoo ko yoroon.
Naka jekk ma xam ni Waaw, yëfi mag
moom yëfi mag la. Danaa la dox ba si gone yi rek.
Ah, xam nga wuy ma sëñ Lamp moom mii nag da dul doomi gone de.
Ah, Kéemaan la, xamante nañ.
Maa xam nga loolu. Sëñ Cheikh wuy juróom ca mag ña la, mag ña, mag ña.
Xamante nañ.
Waaw.
Sëñ Cheikh Sey kay yëgal naa leen.
Ah.
Xanaa mosu koo fekk ca wetu ndox ma.
An kay, man kay xanaa moom wuy ma.
Moom daal xam naa dof bi di ko wax daal, sëñ Cheikh.
Waaw.
Juróom-ñaari gàncax.
Waaw.
Sunguf yu ñu boole.
La ilaha illallah, loolu de moom garaaw na moom.
Yuy ànd ak watiine ba naasi, loolu moom kalaas sëñ Lamp gi ñoo koy xam.
Ah, ak yow kay.
20 saar yooyu.
Ah.
Waaye ko xam.
Juróom-ñaari
Koo ko xam du ñàkk sa kër, maanaam képp ku ko xam.
Waaw.
Warul ñàkk sa kër.
Man kay lu waral dof bi du ko wax moom, maam tur woowu ñu tuddee ko ko.
Ku ko xam ba xam composement yi.
Waaw.
Nga dof bi di ko wax.
Waaw.
Dëgg la de.
Sungufu dimbali deel gi.
Waaw.
Da nga wax ji de.
Waaw.
Faa gi.
Waaw.
Fuuf.
Est-ce que
Waaw, fuuf, waaw.
Dégg nga ko.
Waaw.
Baa gi beleweer ngel.
Bér ay boobu de moom garaw na moom. Waaw.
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 Léegi waaw gi wasosoor.
Waaw.
Léegi nag xaa gi.
Xaaf gi, waaw.
Xaaf googu.
Waaw.
Xaax cooy.
Xaax cooy da ko moom maa ngi ko doog dégg tey moom.
Ki tëb naa keef.
Waaw.
Xam nga dama ne dof bi du ko.
Waaw, kaaf keef gi.
Deel ak kaaf, waaw.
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 Léegi loola boobu laa tëb.
Keef ga.
Waaw.
Waaw.
Waaye boobu dama koy tëb ndax am ñoo xam dañoo muus muus goo xam ne.
Ah, da ngay bañ ñu boole ko.
Ñu composé waaye daal.
Léegi nag man li ma
Juróom-ñaari garab la yoo xam ni lu mu mënul ci yaramu doomu aadama leneen mënu ko.
Waa ndax
Mag ñee ko daan def, waaw. Mag ñi moom loolu rek lañ daan boole, même muñ ci deful wattini ba naasi. Boo composé juróom-ñaari garab yi yi ngay bëgg, yi may bëgg wax yëpp da koy dindi.
Waaw. Waaw, am na yu may dégg ñu koy wax ne nee nañ day faj rab.
Xam naa ci
Waaw, moo ci gaaw.
Di dindi ngelaw ci ngelaw gu ne ci nit.
Moo ci gaaw.
Di dindi seytaane.
Moo ci gaaw.
Di dindi it liggéey buñ la def.
Waaw.
Di dindi cat.
Moo ci gaaw.
Waaye ak ubbi koo ngi ci.
Waaw.
Ak kaaraange.
Képp koo ko sangu te ibbi ko bu yàba nga xam ne bàq yi nga jëm.
Xaw ma yi Xaw ma
Nga ni?
Ku ko sangu te ibbi ko, xamal ni ma say fan li ci des bëriwul.
Waaw. Sëñ Cheikh, dinaa joxe sa numéro tey.
Xaw ma yi ci des de, waaye wes wesoor de moom am na solo moom.
Ah, bér-wér ngel nga xam ni man ñi ma gis ñuy def bay répp bér-wér ngel lañ lay laaj.
Bëri wén, waaw, bëri wén nga wax moo tax man la liñ ci jaxase ci xeetu gàncax yi, sunguf yi.
Waaw.
Mag ñi dañoo doyoon waar.
C'est
Dañoo xam ni nit ki rab mën na ko sonal. Liggéey mën na nekk ci yaramam, cat moom ñëpp lay bàyyiwul kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Ngelawu saytaane noonu. Ak tëju, nit ku tëju nga xam ne mënul am dara, wala lu mu yoru toog ci loxoom, wala day yàqule, lu mu yor mu yàqu. Moom juróom-ñaari sunguf yi lañ lay composé mu raxas yooyu yëpp.
Waaye yow da nga cee def code nag, code bi nga war a wàññi.
Ndeysaan Am na koo xam Wuy ma.
Yow la làmp dama lay jël suuf jox la ko.
Wuy ma.
Ah waaw, dina ma jël ci suuf kay.
Waaw.
Ndeysaan, leer na ma ne am na koo xam ne mi ngi ñuy teewlu. Te yii ngay wax benn dal na ko ci.
Waaw.
Te mu yàkkamte laa jot lool. Waaye nag li ma bëgg mooy bu ma joxee numéro bi nañ ñu dimbali bañ laa woo ba émission bi
Waaw, nañ bàyyi, nañ enregistré rek.
Waaw, nañ enregistré 77 la 103 34 28, 77 103 34 28. Ku woo suñ Cheikh Sey waxtu wi doo ko jot, da ngay xaar bañ noppi.
Dof bi du ko wax.
Bu ko defee do cey dof bi du ko wax. Man kay ba mu ñëwee weer yi laa xam ne am na lu xew moom tey.
Maa ngi ziar bu baax sama jigéen soxna Ami Seck, taalibe Baxdaad sëñ Abdou Khader Mbacke.
Am na solo.
Soxna Ami Seck day teewlu émission bi chaque ngoon waxtu yi.
Ah.
Nee na maa ngi teewlu.
Ndeysaan.
Moom nag jiile rek la bëgg.
Ah.
Borom Baxdaad, waaw.
Est-ce que Bëgg na ko baax.
Amul sagu ci moom. Sëñ Abdou Khader.
Kooku day bëgg na lislaam.
Wallaahi.
Sëñ Abdou Khadir ko bëgg lislaam.
Nee na ma ba ngeen waxtaan waa sëñ Abdou Khader, maa leen di sponsorisé, maanaam añ baag yëpp moom maa koy Waaw, saa yéen ko dee waxtaani waat moom, jàppal leen maay ndayu émission bi.
Ëpp naa def di. Màggalam gi defe naa bun koree ba noppi lay doon.
Waaw, nañ ko waajal.
Ci boori ñetti waaw wala.
Ah.
Ci boori tam xarit wa.
Waaw, kon de tam xarit wax.
Waaw, defe naa boor yooyu lay doon.
Ci Yàlla ay ca kon.
Mi ngi
Na ko waaj kon, na ko waaj bu baax a baax a baax. Bu ko defee ñu waxtaane sëñ Abdul Xaadir. Waaye am na tam yoo xam ne ñu ngi fii ci sunu kanam. Ñu war koo leeral. Ay plateau yu nekk suñu kanam. Muy plateau Serigne Abdou Borom Dër bi. Ñu war koo amal la 14. Muy alxames bee di ñu bii ñu jëm rek.
Incha Allah, waaw.
Danañ ko amal sëñ Abdou Borom Dër bi. Xam naa sëñ Cheikh yaa nuy abal alxames ndax maraaxib bi moom du fi jeex.
Ayca, moom la ñu war a bu boobaa ñu waxtaane sëñ Abdou, ndax sëñ Abdou mooy nag maraaxib nag.
Mooy maraaxib ma ngoog.
Sëñ Abdoulahi.
Ma ngoog.
Sëñ Tuubaa indi na wenn bayit ci boor woo xam ne moom daa joxoñ jëmm ji.
Kon jeex na.
Waaw, daa joxoñ
Kon kay mooy xasida gi rek.
Waaw.
Buñ ca jógee le 23 janvier danañ waxtaane sëñ Fallou Mbacke.
Oh.
Ndax ku ne xam na ni Weer wi moom day weeru sëñ Fallou.
Wallaahi.
Buñ jógee ca weer wi nag daal di dugg ci Soxna Jaara le 6, le 4.
Ah, yow de fi ne nii yaay borom programme bi nii.
Waaw, boobu daal.
Waaw.
Moom it ci gaañi la. Bu ko defee ñu bokk ko waajal incha Allah.
Ndeysaan.
Muy plateau yoo xam ne tubarkalla. Comme yi fi jaar rek ni ñu mel. Yii noonu lay mel mbaamu fooxu ko.
Wallaahi.
Ndax ñii koo ci jël waxtaane ko, damay dégg sëñ Abdou Karim muy wax naan buñ la dee jàngaloo doomi sëñ Tuubaa yi, nee na bul sonn di jël kenn par kenn, nee na jàngal kenn rek, boo ko mokkalee mokkal ñëpp.
Wallaahi dëgg la.
Dëgg de.
Waaw, kon loolu moom.
Sëñ Sëñ Tuubaa noonu na.
Wallaay, wallaay, wax
Waaw.
Njabootam gi maam dañoo mel ni garab guy meññ te ñuy jariñoo doom ba. Nee na bu ñor rek neex.
La ilaaha illallaah, wax na dëgg.
Xanaa bu ñoragul kay.
Loolu de wér moom.
Waaw, bu ñor rek neex.
Waaw, loolu de wér.
Tax koo ci waxtaane rek day mel ni moroom ma ngay waxtaane. Ndax mbaax gi moom ñoom ñëpp a ko bokk.
Dëgg la, seenu mbaaxe landi.
Waaw.
Ni ko sëñ Abdou Karim waxee rek loolu am de.
Barke alxuraan.
Moom boo bëggee waxtaane ñëpp, jëlal kenn rek waxtaane, waxtaane nga ñëpp.
Lay dëgg la.
Maa la ko wax.
Boo waxtaanee kenn ki, waxtaane nga ñi ci des ñëpp.
Maa la ko wax.
Lenn rek la ñu wutee bi sëñ ju an bi ñu ñëwee jamono.
Waaw, dëgg la de.
Kese la ñu wuute, waaye amul dara lu leen wuutal nag, leneen lu dul loolu wuute wuñ ko.
Wallaahi.
Dëgg la de, dëgg la.
Waaw, ñoo bokk lépp.
Wallaahi.
Dëgg la.
Loo wax ci nit ki ci baatin, mi ngi ci morom. Xanaa xamoon ne nag ne benn waaye nee na ma nii, gaa yi ñi ngi wax baatin, waaye doomi sëñ Tuubaa jigéen ku leen ëpp baatin amul.
Ah, luy loolu sëñ Karim it dégg naa mu ne kër sëñ Tuubaa nee na jigéen ñee gën a gaaw ci faj Ndax ne ñoom jooni jooni lañ, bu ñu woowee seen maam mu ñëw, ñii bu ñu woowee seen baay mu ñëw.
Ñoo gën a doy waar.
Dëgg la.
Dañuy bëgg seen doomu jigéen ñi.
Soxna su gaawaan de mas naa yónnee ci Abdou Lahad ngir ñu tabaxal ko am mbaar, defal ko am mbaar ngir xaside yi. Xam naa sëñ Abdou Lahad nag xel ma ndeysaan da caa xawoon a génn. Nawet, jamono yi nawet nag, wax dëgg Yàlla ñu soxla ndox, ndox mi tawul. Ñu ñëw wax ko sëñ Abdou Lahad, mu ne xanaa demuñu ci soxna Aysa.
Mooy Soxna Asu.
Waaw, nañ dem ci moom ñaan loo ko Yàlla. Yu ñëwee mu ne ah du taw de. Waaw, xasida yi du tooy ndax mbaar mi fekk def nekk fi du taw, Yàlla du tooyal xasida yi de.
Est-ce que
Waaw, wallaahi mu ne ko de, wallaahi dama koo fàtte woon. Dañ koy daajal am mbaar bi ñu ko yenn yóbbu ko ba samp ko. Bañ dugal ci xasida yi gépp moom leer ne fii moom bu tawee du tooy. Yàlla jëf gont taw.
Oh.
Waaw.
Moo ne gis nga même sax sëti Sëñ Tuubaa yi mel noonu.
Waaw.
Yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daa jur seen wajur wu jigéen. Noonu la ñuy yéemee.
Dañoo yéemee.
Li waral loolu mooy Sëñ Tuubaa day jur seen ndey ba noppi. Li ci ëpp Sëñ Tuubaa yi yar seen baay ba gërëm.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Dëgg la defee de. Ay cokkoon nañ dal xas dëgg bala ñu yóolbati laab gi.
Ay ca mi ngi noonu sëñ Lamp, sëñ Seex. Waxtaan wi ñu génn, waxtaanoo nañ ci xasida yi doonte bariwul. Waxtaanoo nañ ci ay bayit rek.
Waaw.
Ndax li ma doon saraa xam naa dama doon saraa ba jekk-jekk di génn tem bi.
Saraa yi day neex lool.
Maa ngi yemoon ci wa bi baqiyatil xurufi hab lana fadlan bihi yaxbituna man qablana.
Maraaxib moom dafa woon ni dana fi def ata.
Waaw, damaa bëgg nag su demee bay jeex, ñu def ci plateau spécial.
Waaw, loolu mën Loolu de mën naa ne.
naa xam ne dañuy màggal xasida gi. Waaw, maanaam teral xasida gi daal, def ko ab yenn boo xam ne daal. Xam naa man moom kenn du ma ci jiitu bu soobee Yàlla.
Waaw.
Waaw, incha allah.
Ah, kon de jeex na.
Kon ci war yu bari daal dinaa ko def moom.
Kon daal jeexitalu maraaxib na ñëpp ñi ñuy déglu xam ne daal
borom xam-xam ñëpp dañuy ñi ne ci rajo bi ñëpp. Ñoo koy bokk seq. Ñu waxtaane xasida gi.
Maanaam xët mu mujj yi daal.
Xadu mujj yi.
Jeex na kon.
Waaw. Loolu moom dana am solo. Moo tax Sëñ Tuubaa, sëñ Làmp dafa ni dafa doon nekkoon ci baatu a'uuzu. Nga xam ni yëggul sax billaahi mina saytaani.
Wallaahi.
Dani a'uuzu rek. Bi mu nee a'uuzu, dangaa gis ni kon jël na ci ay bayitam lu bari ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala ngir mu fegal ko ci saytaane. Waaye bi mu egsee ci war wax billaahi mina seytaan, dañu Yàlla wa bi baqiyatil xurufi hablana fadlan bihi yaxbituna man qablana.
Seetal loolu.
Yàlla maa ngi lay ñaan ci araf yi des, commencé ci billaahi mina seytaan rajim, maa ngi la ci ñaan ngëneel loo xam ne ña ma jiitu woon dañ ma ciy faawee.
Ay waaye taw.
Ñee ma ci ñee. Mooy ñi nga jiitu woon. Nga xam ni salafu saalix, aqtaab yaag, saalixiin yaag, nujabaayu yaag, ñëpp Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko ci xaraf yi des ci billaahi mina seytaan, ci a'uuzu billaahi mina seytaan rajim, loo xam ne ñoom dañ ko ciy faawe ñee ko ca.
La ilaha.
Te ñoom buñ sañoon am ko. Moo tax mu ne ko bi baqiyati xurufi hablana fadlan bihi yaxbituna man hablana. Nañ saraa bayit boobu.
Wallaay dëgg la.
Nee na may, nee na gaa yi ñi nga xam dañ maa jiitu, yi des ci araf yi des ci a'uuzu billaahi mina seytaan rajim, ñoom dañ ma cay ñee. Yàlla defal na ma ci ngëneel loo xam ne ña ma jiitu woon dañ ma caa faa.
Ah.
Waaw.
Dëggal loolu.
Sëñ Làmp.
Sëñ Tuubaa moo yéeme.
Laa ilaaha illallaah. Day mel ni kon ñetti mbuus yi sëñ Modou Gueye doon wax démb.
Waaw.
Ni sëñ Tuubaa ni Yàlla dafa am ñetti mbuus yoo xam ni moom la joxoon yonent bi ci reñaan gi démb. Benn bi nag lislaam gépp ko bokk, ñëpp ko bokk. Bi ci des daa am ñu tuuti ñu ko yonent bi mosal. Bi ci des nag digganteem ak Yàlla la.
Ay waay.
Waaye lii ngay wax kon mbuus moom nga xam ne Waaw.
yonent bi musal. Da koo mosal.
Moom do est-ce que far ko jox mbuus ma? Sëñ Modou Gueye nee na daa far jël mbuus ma de.
Gis nga xabla naa gii mu wax nii ña ma jiitu woon. Lii
Waaw.
day commencé ci min aadama ba ilal aan.
Est-ce que cey sëñ Seex Sëy.
Loolu daal waaye luy kese de. Mbaa yenent yi ña ko jiitu woon ñëpp, ku xam ni Yàlla mas na laa sàkk nga def la ngay ku baax.
May la dara.
May la dara ba ñëpp dala ca di la ca xool. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu Yàlla defal na ma ci li des ci a'uuzu billaahi mina sheytaan araf yi ma waxagul, nga neen loo xam ne ñoom ñëpp dañ ma ciy ñee.
Wallaay dëgg la.
Te
Dañ ma ciy ñee.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Moo tax daam kenn xamul lu mu doon.
Kenn xamul lu mu doon.
Te noppi ni muy tasee araf yi a'uuzu billaahi mina sheytaan rajim xes gi ak araf yi basmala gi bismillaahi rahmaani rahiim dafa doy waar. Yenn saa yi day dagg, day def bismi rek.
Waaw, wax ko.
Dagg ko fa.
Waaw, moo tax mu dafa mel ni bismillaahi gi sax moom.
Waaw.
Sori na ca.
Sori na ca ndax ni na ci lu bari. Xam nga nee na wahab lanaa bi xaqi baa il basmala wa shiini wal miimi Mi ngi noonu.
Ngoog. surural kammala.
Acca kon sëñ Lamp.
Sëñ Tuubaa li nga wax nii ci Yàlla defal ko ngëneel loo xam ni ña jiitu woon dañ ko ciy ñee. Dëgg la. Lu am la. Xam nga ña jiitu ci li ñuy ñeeyee sëñ Tuubaa sax dafa bari. Waaw, ndax sëñ Tuubaa ña fi jiitu te daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mën naa moo ci mujj. Moo ci ëpp lu mu ko tagg, moom la ci gën a moo ci gën a yëkkati ko, moo ci féete kaw.
Dëgg la.
Waaw, loolu dañ ko ciy ñee. Ak njubit wax na ci Waxoon na ci Yàlla dana ma ci may loo xam ne danañ ma ci ñee, képp ku ma fi jiitu woon danga ma ci ñee.
La ilaha illallah.
Mooy hudan bihi yaxbitu na man
Man xam la na.
Waaw, hudan bihi yaxbitu na man
May na ma ci njub loo xam ne ña fi jiitu woon dañ ma ciy ñee.
Allahu akbar.
Léegi ña fi jiitu woon sax dafa mujj wax ni li yasrif ku uusal xawmi wal tasxini biha.
Waaw. Cey.
Maanaam Yàlla, gars yi bu ñu daan naan ci leeru Yàlla yi.
Waaw.
Ña fi jiitu.
Waaw.
Ña fi jiitu tey ñee Sëñ Tuubaa. Li tax mooy Yàlla bu leen daan màndal ci leeram yi.
Waaw.
Ci misaal bu leen doon jox ab gud ab kob.
Waaw.
Bi Sëñ Tuubaa waree ñëw Yàlla dafa uti paan. Mbaa bërigo.
Loolu de xanaa nag mooy damaa séeneen ci li may def. Sëñ bi moom li mu yor keneen du ko yor.
Waaw, maanaam li yasrif ko uusal xaw mi, maanaam kaasi gaañu baax na. Yàlla dafa ma koo changeel.
Xanaa kon mooy bayit bi konsu ko tasxiin yi.
Ku uusu ko tasxiini.
Bi saabu sarati.
Ba tey waaye Bii dafa gën a, bi dafa koo gën a saraa Sëñ Tuubaa.
bi faydan ahjalal baxra.
Ah, bii da ko gën a saraa.
Waaw, ndax dafa wax li yasrif.
Li yasrif.
Maa wëlbatil.
Waaw.
Ko uusal xaw mi kaasi gaañu baax na.
Oh.
Nga dog maa màndal, xam nga. Bu fekkee dañ laa màndalee ci kaas yi ñu màndal gaa yi.
Waaw.
Doo soree gaa yi. Waaye dañ koo changel kaasi gaa ya.
Indil ko kaasu boppam.
Indil ko kaasu boppam.
Loolu day wér.
Léegi nag mu ni ko wa wasix nag. Nga doog koo yaatal naan Wahab lil massa.
yaatal boobu yaatu, waaw.
Nga xam ni yaa rabbi wal abba, man maa guux première bi, guux deuxième bi.
Allahu akbar.
Bokkuma ak kenn.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Loolu day neex moom. Maa
maa jëfandikoo lewel bi.
Waaw.
Ak deuxième Tarxiis ba sax moo koy jëfandikoo de bu soobee Yàlla.
deuxième bi. Dégg kon.
Sëñ Abdoulaye Diop Xabaan.
Waaw.
Mi ngi may bëgg a rey, nee na tee moo daw si ñëw.
Moom daa war a ñëw sax.
Mi ngi may message nii. Borom la 18.
Ne ko dencal denc moom daa war a daw ñëw fekk jotaay bi.
Sëñ Laat daa
Sëñ Laat dencal naa la lu rëy te ngaa ñëw.
Mi ngi leen déglu de.
Dof bi du ko wax gii de moom ko ñëwut moom góoma nga jot.
Baax na. Dof bi de moom faw maam ci moom.
Fàtte ma ko di.
Ah.
Aja sëñ Seex.
Léegi nga ni waxab la naa mu ni li yasrif ku uusal xaw mi.
Wal tasxini biha. Wa Wahab lil massa.
wa wasix. Wahab lil massa.
Yaa rabbi wal habba. Maa jëfandikoo bu njëkk ba ak ba ci topp.
Sëñ Tuubaa daal, Sëñ Tuubaa daal beneen affaire.
Loolu mel na ni dëppoo naag li nga wax nii nii. Yàlla may na ko ngëneel yoo xam ne ci li des ci a'uuzu billahi mina seytaani rajim, mooy wa bi baqiyatil hurufi. Yàlla may na ko ca loo xam ni ngëneel la yoo xam ne ña ko jiitu woon dañ ko ciy ñee. Te loolu mooy dëgg.
Barki borom Tuubaa.
Yaakaar naa ne ña jiitu woon sëñ Tuubaa ñee nañ sëñ Tuubaa ci sëñ Fàllu de.
Moom rek lañ sëñ Tuubaa rek lañ fan.
Dëgg la de. Sëñ Fàllu mi rek ma wuy ma doy na misaal de.
Doy na misaal.
Waaw, xam nga sëñ Tuubaa ak njabootam ñëpp ko bëggoon. Ñi ko Yàlla jox. Ñu bàyyi xel ni ak njabootam, cër bi ñu amee ci kaw suuf mooy cërub waa jamono. Njabootu sëñ Tuubaa cëru waa jamono lañ amee ñoom. Mooy ko war a àtte jam kenn ku ci nekk borom jamono nga woon. Waaye jamono Yàlla du ci yónni ñaari nit.
Dëgg la.
Waaw, dëgg la de.
Ñoom ñëpp ñu fëlandoo ngi ni Yàlla ñoo war a àtte jamono, ñun leen kenn laa yónni te boole naa leen ci moom.
Ay waay ndaw.
Loolu de kii maanaam
Yemul ci njaboot gi sax, ba ci ñi mu àndaloon ñii tuddee Seex si.
Waaw.
Da nga ciy gis koo xam ne leen kii moom mën naa àtte jamono.
Ah, amul sikk.
Waaw waaw.
Amul sikk.
Da nga gis ni kii mën naa doxal jamono.
waaye sëñ bi Seex si kat ku ñu fi waxtaane rek da nga naan kii moom fu mu ne woon.
Wallaahi.
Waaw, foofu da nga naan waa kii moom fu mu làqu woon.
Waaw.
Parce que li ngay gis ci moom mooy ngëneel yi ne ci moom. Diis gi muy diis. Ba noppi nungoo bootu ci ginnaaw sëñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuubaa.
Billaahi.
Moo tax dafa am ko mosa woo ni ko Seex moo Seex Ahmadu Jaw Baxa. Ni ko Ahmad, limal ma wàll yi.
Waaw.
Da nga njëkk ci sa bopp.
Ay waay ndaw. Déggal li nga xam ne yow dèjà ci nga bokk.
Moom mu xam ni moom ndekete wàll yu la, mu ne Ahmadu Jaw Baxa wàll yu la.
Laa ilaaha illallaah.
Sëñ Tuubaa ne ko ak kanaal koo ci xam ci kër gi? Mu ne ko borom daaru wàll yu, mu ne ko faral. Ëpp na wàll yu.
Ay waay ndaw.
Mu ne ko ak kanaar koo xam ci kër gi? Mu ne ko Cheikh Sidi Anta Gaawaan. Mu ne ko àjjana lañu fasante woon wóllëre ca njoowaan ga te fa lay delluwaat, ëpp na ko.
Way kooku nag moo neex la nag maam Cheikh.
Moom àjjana jóge ba tax bi mu ñëwee, gis nga bi mu ñëwee ni muy dund àjjana lay dund di.
Barki Sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta.
Mu ne ko Sidi Ibrahima Fall wàllu yu la. Sëñ Tuubaa ni teg ko yàgg ne ko jamono judul woon sama jas jamonoom la.
Laa ilaaha illallaah.
Ñoo bokk lu ñu fi indee. Man maa tax attiwul waaye daa war na atti jamono.
Ni ko faral.
Waaw.
Ay waay.
Dafa moom am na benn wàll yi waaye amaatul benn. Mu am keneen comme tudd ko bokkul ci yoon wi. Ndax mag ñi dañoo baaxoon.
Waaw, ndeysaan.
Ndax gis na ni ko ku jàmbaar li ci Yàlla. Mu ne ko diw wàlli yu la, mu ne ko déedéet, dafa ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa ne ko dafa ragal Yàlla.
Allahu akbar.
Waaye nag nañ fàttali da ragal Yàlla lu diis la.
Waaw.
Loolu de martaba.
Lu kawe la.
Loolu martaba la boo xam ne
Ndax suñ borom wax na ci Alxuraan ba tàyyi darajay ragal Yàlla.
Loolu martaba féetewu ko kaw. Wallaahi, wallaahi.
Ndax kat daalikal kitaabu laa rayba fii hudan Ah kay.
lil muttaqin.
Te wax na ni na ngeen ragal Yàlla. Ittaqoo la xaqa tuqaatihi. Dëggi-dëggi ragal Yàlla ga.
Wallaahi.
Te Yàlla kon ragal Yàlla ñor na ko. Ñu ragal ko. Lu ko ñor la moom borom bi subhaanahu wa taala.
Amul sikk.
Ndax nee woon na ittaqullah wa yuallimukumullah.
Waaw.
Gis nga ki gën a bëri xam-xam ci àdduna boo ko dee tagg, tagg ko ci ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla tax mu am xam-xam.
Dëgg la.
Fu ragalul Yàlla du am xam-xam.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Tuubaa sax bi muy jàngal ci kun kaati man am na lu mu wax ni xam-xam duñ ko jox ko ragal xii, mu ngi ko jox may ko tub Yàlla ak tooñkat.
Dëgg la.
Te
Waaw. Moo tax sëñ bi bi mu waxee loola mu ne kooku dafa ragal Yàlla. Mu daal di far woo rëdd. Mu ne sëñ Mandumbe Xàbbaan. Sëñ Tuubaa ne ko kooku murid saadix la. Jataay bi benn wàll yu fi am, benn murid saadix, benn ragalkatu Yàlla, amaatul beneen.
Ay waay si Sëñ Tuubaa mi.
Yooyu nag xam nga bu ci gën a diis, murid saadix moo ci gën a diis.
Wallaahi.
Daraja ju kawe la, yegg fa ak jafe.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa ne ko Mandumbe murid saadix la. Daa mos a sàkket kër sëñ Tuubaa gi njaareem, kër gu mag gi ni mu toll.
Waaw.
Mu xëy sàkket lépp wër ko, waaye amu ci woon ndigal. Isno daa baax.
Waaw, ndigal.
Waaw.
Isnu sartun.
Fi xabooli sa ni.
Laa ilaaha.
Sëñ Tuubaa génne, ana ki def lii? Mu ne ko man Mandumbe. Mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko xanaa dàq sa bëgg. Mu ne ko firi ko.
Firi ko.
Waaw.
Oh.
Mu koy firi boole kooku jooy.
Waaw.
Maa tëwri xiiwal ndax jàpp ne li mu def daa naqari sëñ bi.
Waaw.
Te bëggul def dara lu gaañ sëñ bi. Sëñ Tuubaa ne ko noonu naa da ngay tuuri xéewal. Mu ne ko ah Mbàkke, damaa jàppoon ni dana la neex, waaye naq ni metti gi mu lay metti de moo loola ma metti ba may tuuri xéewal. Mu ne ko déedéet, firi gi nga koy firi ci ngay am sama ngërëm, ndax maa la ko digal.
Waaw, ndax ndigal la.
Ndigal la, waaw. Firi dama la koo digal te lee digal la ko woon. Sëñ Tuubaa day jàngale ndigal.
Seet Waaw, kenn du
Kooku murid saadix la sëñ Baa xam nga ne jumaay Njaaréem li mu ci def kenn defu ko ci.
Sëñ Mandumbe.
Sëñ Mandumbe.
100 000 la soso.
Maa la wax li mu ci def kenn defu ko ci.
Te Yàlla.
Fi mu ci Déedéet.
Te masta yàq lam faso.
Waaw kay, loolu la war a fal ba wax.
Maa la ko wax de, maa la ko wax de.
Moo tax gis nga sëñ Tuubaa ay wàll yu la amoon.
Waaw.
Xam nga am na fu muy ñaanee Yàlla ni ko nang ma may la gaa yi làqoon làq naa ko, xawaytu maa xawaahu.
Saabixuuna.
Waaw. Wa jaa ani xawmul murafixuuna.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, xawmul murafixuuna mooy ñi topp ci ginnaaw seer faa la ñu jiitu ba ci suuf ñëpp.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa yorul ay nii ay dongo nii rek. Ay gaa yi Yàlla la yor.
Ay nit Yàlla la.
Ay nit Yàlla la yor.
Sëñ Tuubaa dëgg la.
Ba noppi def ci ñoom loo xam ne feeñul ci ñoom, maam wanewul ni ñoom ay nit Yàlla lañ. Da leen a defar ba noppi wàcc leen ñu modeste. Cheikh Issa masa toog ci kat ci njaareem.
Waaw.
Mu ñenn ci mag ñi ñuy waxtaanee gaa yi Yàlla yi. Tudd ponk li ca kaw a kaw laa wax de. Li ca kaw.
Waaw, ñu mag ña.
Ñu mag ña lañ doon tudd.
Waaw.
Naan diw de maqaam yi ko suñ borom may rëy na. Kenn benn wàll yi féetewul leen kaw.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa mel ni da leen dégg daal di fëgg ci kees gi noonu mu daan def. Ana ñu féete fii?
Ndeysaan.
Cheikh Issa ni ko man ñun, mu ne ko ñeen ñu ne ñan yéeni ñan?
Waaw.
Ñu ne day yokk ab laaj.
Waaw, day yokk. Sëñ Saliou loolu la daa wax.
Waaw, nee na wax na ko ñu ne day yokk ab laaj.
Sëñ Saliou danaa wax na bu ma nee ne yow kan rek.
Ma ne diw.
Waaw.
Neel man la diw.
Waaw, waaye bu fa maam.
Man la.
Waaw kay.
Xam nga man la faaw laaj ñëwaat.
Ma ngoog.
Yow la kan?
Waaw.
Sëñ Tuubaa ne ko ñu ne day yàqu ab laaj. Mu ne ko man la Isa ak diw ak diw ak diw ak diw. Mu ne ko ana lu ngeen def yi? Mu ne ko xanaa xem moom cëri gaa yi baax ñi tey leen waxtaanee.
La
Mu ne ko ana kan ak kan ngeen ci xem moom? Mu ne ko diw ak diw ak diw ak diw, tuddal ko ponkal yu bari.
Ay waay.
Sëñ Tuubaa ne ko yéen a desee xam seen bopp. Isa jenn yéen a desee xam seen bopp. Bu ngeen xamul seen bopp ma wàññi leen di leen bëpp di leen bëpp ba ngeen maasee ak ñoom daraja.
Ah.
Kon ndeke dañoo da leen a defar par modeste, maam ñu wàcc seen bopp.
Waaw.
Ba xamuñ ñoom cër bi ñu am. Sëñ Tuubaa ne bu ngeen xamul ki ngeen doon ak li ma def ci yéen, dinaa leen wàcce ba ngeen maase ak ñoom daraja ndax ngeen xam yéen ay ñam.
Xam nga lu waral lool Sëñ Cheikh? Sëñ Tuubaa boo xasee ne ci moom, dootoo yëg dara looy doon yow ci yow.
Déedéet.
Maanaam sa daraja Maanaam da nga koy xeeb ba da ngay jàpp ni dootoo dara.
Sëñ Tuubaa moo tax, xam nga loolu sëñ Tuubaa moo tax, ndax yow sëñ Tuubaa moom darajaam mooy tax yow doo bëgg am daraja.
Waaw kay.
Moo tax Cheikh Issa bi mu fi jógee, sëñ Moussa Ka da ko bindal benn wolofal spécial. Maanaam bi sëñ Tuubaa jógee, sëñ Moussa Ka bindal na ko wolofal. Ndax bi mu ne ki weddi lii la, ki weddi lii demal lagan Isaa di mbar moo mënu gan.
Waaw, yaaram la wute na.
Cheikh Issa Diène teral na ko ci loola. Waaw.
Ah, Cheikh Issa nag daa
Moom nag mu bég ndax sëñ Moussa Ka jàmbaaram way ko wolofal bu bari. Bi mu ñëwee ñu indi ko Cheikh Issa, Cheikh Issa ni ne jamono sëñ Touba ju ñu war a way sëñ Touba, waruñu saa way taalibe sëñ Touba, daane nañ ko gasul teral ko ba teraanga ji jeex. Ba sëñ Moussa Ka ñibbi, ñu suul wolofal bi.
La ilaha illallah.
Mu ne lii bu mu jëm kaw.
Waaw, ngir
ndax may yii muy wax ci man de, jàpp naa ne ci sëñ Touba rek la jekk.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu dañoo gore.
Kenn du ñoom.
Moo tax sëñ Touba ni fadla mbiri yaxbitu naa man xam la naa ci lañ tolloon ci benn bëy.
Waaw.
Mooy daa am cër boo xam ne ña ko jiitu woon dañ ko caa fan. Te Yàlla nga ko defalee ci araf yi des ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim.
La ilaha illallah.
Sëñ Lamb, sëñ Tuubaa ni wa hab lana bi xaqi baa il basmala
Ay waay.
Waaw.
wa siini wal miimi suruural kamala. Gis nga foofu, Yàlla maa ngi lay ñaan ci baa u basmala gi.
Waaw.
Ci maanaam aqi baa ul basmala gi, dayoom bi, dayo bi mu am, Cër bi basmala am, baa gi ak siin gi ak miim gi, mbégum ñama, mbégum ponkal ya mooy alkumulul awliya.
Dayo bi.
Waaw.
Seen mbég, maanaam lañ la defal wala ngeen jox wala nga jox leen ko ba ñu bég di ko tiitaroo, mbég mañ ci amee, man defal ma ko ci ñetti araf yi, baa siin mimara, nag ma ko may ci mbég moom naa ko am.
Ay waay.
Eh way.
Suróoral kamala.
Oh.
Xam nga loolu doy na war ni.
Loolu kii man
Baa siin mimara, booy jàng ci daara ji, loolu la ñuy njëkk a jàngal.
Basin mi mara, waaw.
Sëñ Tuubaa nag loolu la ñaan, baa siin mimara.
La ilaha.
Wax naa ba taay ni alxuraan ba mu daj lépp mi ngi ci faatiha.
Dëgg la.
Faatiha ba mu daj lépp mi ngi ci basmala. Basmala ba mu daj lépp mi ngi ci baa gi.
La ilaha illallah.
Dëgg loolu.
Loolu di kéemaan la moom.
Wallaahi.
Albaa u bahaullah, assiinu sanaullah, almiimu mulkullah.
Wallaahi.
La ilaha.
Mooy bismi.
Waaw, bismi.
Sëy Ibra Fall sama turandoo ko wax.
Waaw, sa waa ji de, boo demee ca Jësbul Murid, loolu xam naa war nañ koo jàngat benn bis.
Wallaahi.
Ah, mën ta ñàkk.
Jësbul Murid moom xam naa war nañ ko waxtaane.
Jës mu murid faaw nu waxtaane ko.
Wallaahi.
Waaw.
Kéemaan.
Moo tax mu ni wahab lanaa bi xaqi baa il basmala wa siini wal miimi surural kamala.
surural Est-ce que
Baa siin miim ci arafi abajada, sëñ Siyax, 342 la.
Waaw.
342 la. Poids bu doy waar la moom it.
Moom basin mi.
Waaw, waaye nekkuñu ci xam-xam le, nañu wëy ba beneen yoon. Émission ba tudd xam-xam le.
La ilaha illallah.
Loolu naa ci invité sëñ Làmp.
Ca lasalaar ja.
Waaye nag gis nga ci siin gi, xam nga siin ñetti bëñ lay am.
Waaw.
Boo demee ci Fatxul Wahab, Fatxul Rahman, Fatxul wa dafa naa Fatxul Wahabil Karim fii bismillahi rahmaani rahim bi sëñ Tuubaa bi nga xam ne basmala rek lay waxtaanee. Dalay teqantal maanaam xaraf yi. Émission bi laaju ko, waaye kon dinañ ci mës a ñëw.
Incha Allah.
Waaye gis nga wa siini wal miimi surural kamala. Gis nga gaa yu baax ya, kumulul awliyaa, jaamu Yàlla gañ doon jaamu seen borom, sëñ làmp, guddeeg bëccëg ba suñ borom dëpp leen mayam yooyu, tëbb leen ko.
Waaw.
Ba ñuy bëgg guddeeg bëccëg di sant seen borom. Ndax yàgg guñ yàgg jaamu seen borom ci at ba suñ borom fekk leen ki xéewal ba ñuy bëgg. Man nag ci baa gi ak siin gi ak miim gi suñ borom ci la ma mayee mbégte mooma.
Laa ilaaha illallaah.
Ci li ma ko defalee. Yemul ci loolu. Baa siin mimara. Lu yaatu la, lu rëy la, basmala lu diis la. Moo tax Sëñ Tuubaa di ci insister, di ci ñaan Yàlla. Alkumalul awliyaa yi ñi ñuy wooye wàll yu ci kaw suuf bari na, bariwul. Te wàll yi dañoo am ay xeet. Dafa am ñu ëppante daraja.
Waaw.
Am ñoo xam ne ay wàllu yu waaye sañu ñoo wax, sañu ñoo jëf. Am ñoo xam ne ay wàllu yu waaye dañoo sañ a wax, sañ a jëf. Ni mu amee ci nabiyu ak mursal. Loolu noonu lañu amee ci awliyaa yi.
Mooy ñu sañ a feeñal karaama ak
ak ñu ko sañ te feeñal. Am ñoo xam ne faw ñuy wane seen mbir li Yàlla def ci ñoom. Am ñoo xam ne sañuñu ko. Ndax dañoo baax rek, suñu borom baaxal ñu toog di faj ay aajo.
Ndeysaan.
Waaye sañu ñoo wane genn karaama. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa day wax ni gaa yi Yàlla yi, ñi nga xam ne mooy mutasawifuuna yi, Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duuna daawi wa inkaaril maqaamaati.
Waaw. Ca oqa.
Waaw. Seen màndarga lan la? Muy xam-xam. Lan moo nekkoon seen mbaax? Muy lewet.
Waaye da lu leen Yàlla may ci ay maqaam wala ay xarbaax, duñ ko woote, duñ wane ni ñoom dañuy def ay xarbaax léeg-léeg. Duñ weddi maqaamam nit mu nit def. Duñ toog di ko inkaar, waaye ñoom duñ feeñal seen maqaama. Ñoo ñooy wàllu yi nga xam ne suñu borom day leen a gërëm. Ala inna awliya Allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon ñooñu ñooy wàllu yi sëñ Làmp. Moo tax kon léegi damaa bëgg nga ñëw ci li mu wax ni wa hab lanaa bi xaqi baa il basmala wa siini wal miimi surural kamala.
Jërëjëf, tubaarkàlla.
La ilaha illallah.
Ci Sëñ Tuubaa mooy Xam nga surural kamala.
kenn du moom. Alkamala.
Xam nga lépp loo xam ne maqaama mu Yàlla maye la. Ginnaaw ak yonent. Siddiq yee ci topp. Siddiq mooy maqaama mi nga xam ne Seydina Abubakrin moom la jël. Ak Seydatuna Maryam. Ummu Isa. Waaw, Yàllaa ko wax. Wa ummuhu siddiqatun. Léegi ñooñu ka leen féete kaw di yonent. Jël na nga xam ne kummalul awliyaa yi, waaye yonent yi sax nee na man may seen mbég.
Wallaahi ndeysaan.
Nee na man may seen mbég. Am na fu mu waxoon ni sax tabassamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi.
Wallaahi ndeysaan.
Fu ma tàmbalee di ko tagg moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, day muuñ di bég. Waaw. Tubassiru xayral xalqi mahjun di rabbina. Di bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelug Yàlla gi. Nga xam ni ci malaayikatul muxarrabin ñi ci gën a féete kaw, moom Sëñ Tuubaa mooy seen mbég, moo leen di bégloo.
Ndeysaan.
Laa ilaaha illallah.
Di kéemaan la moom.
Yonent yi ñoom ñëpp moo leen di bégloo.
Da ngay seet loolu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy bégloo. Nee na su may way rek ma ngay muuñ.
Tabasam wallaay.
Tabassamal muxtaaru min jinaasi.
Munzu bada.
Waaw waaw.
Munzu bada bihi bukkal xanaas. Xam nga jinaasi Sëñ Tuubaa mën naa bégloo sax Yàlla.
Da koy bégloo sax.
Yonent bi.
Da koy bégloo.
Day bégloo Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa ay jinaasam, maanaam jinaas mooy lu mel ni noonu muy waye naan ubbi kitaabati rabbi rabbi.
Kullu mutaayin.
Xeetala yooyu. Jinaas mooy lu mel ni sural amini.
Mahal amin.
Mahal amini.
Fawqal amini.
Fawqal amini.
Li la fi.
Waaw.
Asiru mahal abraari xiina asiru zanna alhida anni hunaka asiru.
Min al xaq jaa al xaqu.
Très bien.
Xaq fi saxbi.
Loolu dafa neex.
Daa neex Sëñ Tuubaa daa garaw.
Yooyu Nee na su ma dee def sama jinaas yooyu rek, yonent baa ngay muñ ba bu muy nopp.
dafa mën a xeetale.
Wallaay ndeysaan.
Tubassiru xayral xalqi mahjun di rabbina. Loolu ka doon way sëriñ xaside Sëñ Tuubaa yi moo ko waxoon loolu, ni ko yow da ngay bégloo gën gi mu def ak kuréelu Yàlla suñu borom.
Yàlla mi tim xam na ko.
Waaw. Kon wahiya busarun lil kammala gam waxoon ci samay xasida. Hëjat xasaidi xulóobal xamala lil arsi.
xulóobul
Wahiya busarun lil kammala.
Dëgg la de.
Foofu nga xam ne malaayika yi ak kummalul awliyaa yi la wax ni maa leen di bégloo.
waaw Oh. Seetal li yow.
Maa leen di bégloo. Ba ci xawrul ayn yi.
Waaw.
Moom mooy seen mbég. Moo tax sëñ Seex Sëy, yaakaar naa koo xam ne xasida du la bégloo, gaw ma ni nit ku baax nga.
Déedéet.
Ah, xasida ku mën a bégloo.
Haajat xasaidi xulubal anbiya.
Xulubal anbiya, waaw.
Mahal malaikati inda rabbiya. Te ñoo gën a kawe ci lu Yàlla bi malaaka yi anbiya yi. Te nee na ñooñu sama xasida day jeqi seen xol yi ñuy daanu leer comme ni ko murid yi defee nag. Mooy haajat.
Dañuy Dañuy
Di mbëkk.
Waaw, mbëkk. Xam nga yow, ñun li ñuy gis ni suñu bët mooy murid yaa ngi mbëkk, mais ñeneen a ngi mbëkk ñu dul murid yi.
Dañuy départ am na Am na ñuy départ.
Waaw.
Waaw.
Ñoo xam ni léegi bu sarun li suruural kammala mooy la nga xam ne mbégtam gaayu kummalul awliyaa yi la woon. Mu jox ko ko moom Sëñ Tuubaa, mu téye ko ci loxoom. Moo tax al awliyaa yépp nag, al ulamaa wa saalixuuna ñëpp ñëw ci moom nag, ndax loolu ne ci loxoom.
Ndeysaan.
Maanaam la waroon a bégloo kummalul awliyaa yi la doonoon seen mbég, nga xam ko ci Yàlla mës a jox nga daw.
Waaw.
Xam ne Yàlla faj na sa aajo, mu jël ko teg ko ci loxol Sëñ Tuubaa. Moo tax ajaaba ni xayru baaxin fii Xattaaba
fii xattaaba.
kulli waraqa.
Bi maa lii xaada
aqtaaba aqtaaba ci.
Ci loolu.
Xutbu zaman yépp lañ doon ut. Yàlla suñu borom xamal leen ni loola nag mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa, ñu dem fa moom.
Waaw.
Ñu ko ñëw nañ.
Waaw, ñu ko ñëw nañ. Moo tax sëriñ ndeysaan sëñ Ibrahima Diop Masar Dafa waxoon Sëñ Tuubaa ni ko fala nazira wala xarnin yubaarizukum Bal anta fardun bi iznillahi mawlaana.
Almasar, waaw.
Waaye li mu ko wax neex na.
Neex na de.
Mu ne ko yow Sëñ Tuubaa, amoo ndend.
Billaahi.
Amoo maas.
Waaw waaw.
Buy gam-gamle ak yow. Kenn du dendandoog yow. Ni ko li fi ne daal.
Waaw.
Mooy seet nañ ko ba seet ko, waaye bal anta fardun. Yow daal kenn képp nga ku wéet nga ca fa nga ne.
Waaw wallaay.
Te nag bi iznillahi mawlaana. Loolu mooy li neex Yàlla.
Xanaa loolu mooy la Sëñ Abdou Khadre daan wax ma moromantewut. Boo nee Sëñ Tuubaa amul morom, mu ne la tuub ko, moromantewut.
Moromantewut.
Moromantewul.
Waaw.
Waaw, moromantewul kay.
Léegi.
Waaw.
Léegi suruural kamala googu. Mu dajal loolu, dajaloo ci moom ba tax wàllu yi ak xutbu zaman yi ak borom jamono yëpp daw ñëw ci moom. Moom la ko ca tegal ni ko yaa Yusuf al husni.
Oh.
Wa muxtaaril kamaali.
Waaw.
Wa luqmaan al xikami. Wa xiisa kulli mawtaana.
Bayit boobu de war naa ko am sax di ko zikar ndax ma mel ni ñoom cib taar.
Seet am nga ko bu yàgg.
Yaa Yusufa xusni.
Waaw, yaa Yusuf al husni.
Laa ilaaha illallah.
Muxtaaril kamaali.
Waay waa matu yenentu ba.
Wa luqmaanil xikami.
Mën a xikam ya ca nekkoon ci Sayyidina Luqmaan.
Wa xiisa kulli mawtaana. Waaw, mu ne néew yi.
Waaw.
Yow Sëñ Tuubaa yaay seen yonent Yàlla Iisaa.
Wax na dëgg.
Xikam yi yaay seen Luqmaan.
La ilaha.
Matuk Seydina Muhammad gi it yaay borom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Taaru Yusufa ba.
Waaye taaru Yusufa ba yaa ko moom.
Laa ilaha illallah. Borom taar bi la sembal na saaru mbargaan. Tabaaraka ma jàngal ko saaru Furqaan.
Dégg nga Sëñ Musaa Ka naan ko bu sikkim ba nee leer xat.
Waaw.
Sikk bu muuraay ga nii leer xat. Sikkim ba ni laas.
Ni laas, waaw.
Di saf laari wurus.
Di saf laari wurus moo ko jekk ay faas.
Lay ndeysaan.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Da ngeen a bëgg a tukkalaat no waaye du fi amee de.
Moo ko jekk ay faas.
Barki Sëñ Tuubaa Mbakke. Laa ilaaha
Ci daam.
Da daan muuru ñetti kaala yuy joor.
Waaw, waaw,
yaa ko daan Ndeyjoor.
rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu ndeyjoor.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa kenn dàq ko.
Mais nag
Borom Tuubaa.
Waaye Cheikh Mamadou Mourtada kenn dàqut ko.
Njuuj njaaj neex na daal.
Njuuj njaaj daa neex. Sëñ Musaa, man Sëñ Musaa Ka, Sëñ Musaa Ka kenn du moom.
Su
daan muur yor ñetti kaala yuy joor.
Rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu Ah, Sëñ Musaa Ka wax na foofu lu yéeme ci Sëñ Tuubaa.
ndeyjoor.
Daf ni ko léeg-léeg mu ne jël bit ni jaani ñàngoor di soppiw yaramam, kaw ga mel ni bàngoor.
Laa ilaha illallah.
Nii njabootam gi mel, am ci ñu xees pecc.
Allah.
Te kat li yéeme, sëñ Cheikh Seck.
Mbakke.
Xam nga Sëñ Tuubaa yi seen doomi Sëñ Tuubaa yi seen wayjur doon ay naari gànnaar, gis nañ ni mel.
Waaw.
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 Ay sërif lañ de.
Sërif lañ ci ndey ak ci baay. Waaye dañoo ñuul kukk.
Waaw, loolu it jaaxal na
Cheikh Ibrahima Mbacke, Sëñ Abdoulahi.
Loolu it jaaxal na.
Dañoo ñuul kukk de, wax dëgg Yàlla, wax nga dëgg de.
Loolu daal.
Te ñoom seen wajur yi ay naari gànnaar lañ.
Waaw, léegi loolu mu ko ni léeg-léeg mu ne jëlbit ni jaani ñàngoor di soppi yaramam, kaw ga mel ni bàngoor, moo lay xamal ne yii saay Sëñ Tuubaa daana mel neneen.
Waaw.
Ni mu amee ay doom xes pecc, Am ay doom yu ñuul, moo lay xamal ne yii saay loolu Sëñ Musaa Ka wax di soppiwu yaramam.
Da daan soppiku.
Ñàkkul ni yenn saa yi nit gis ko ci anam woo xam ni na ko Sëñ Mbàkke Jaxate gisee woon rek.
Loolu kay, loolu kay,
Dara moom melokaanam moom ay sifaat, ay sifaatam.
Yéeme na daal, yéeme na.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ay sifaatam beneen
Loolu kay.
Yéeme na sëñ bi, yéeme na.
Waaw, yow ay daal gars yi daal man daal Sëñ Tuubaa daal lay Sëñ Tuubaa daal.
Moom.
Ñoom daal lay Sëñ Tuubaa daal.
La naar ba defoon ñëw di ko wax naan ni ko yont bi daal danoo wax ni yaay moom. Te am ñu mu daan def daan soppikook yooyu. Diggaa bi ko sëñ bi jàngaloo jës bu maam lu mu wax ci jës bu bi nu yont bi mel rek, Sëñ Tuubaa mel ko ci saas.
Waaw.
Waaw, mooy dëggal li nga wax.
Ba ñuy yegsi.
Waaw.
Booba sax ba ñuy jàng jës bu ba yegsi ci wan fajaran maa Loxo Sëñ Tuubaa yi day sotti.
Maa una mir, waaw. Barke borom Tuubaa.
Ndeysaan, mu di ko muur, mu di ko sutura.
Xoolal loolu sëñ bi.
Baax na rek, man de fi ni nii.
Min yeddi si takkaru.
Jéem moo wax lu mu doon de.
Cey.
Moom daal xam naa ne mooy Sëñ Tuubaa daal.
Sëñ bay sëñ bi.
Waaw, moo tax kon loola am na ci ñetteelu bayit bi mooy wahab lanaa bil baa'i fi daarayni maa yadfaxul aarayni wan naarayni.
Cey loolu.
Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci baa u basmala gi, ci baa gi ci àdduna ak àllaaxira, loo xam ne dana may fegal ci àdduna ak àllaaxira gàccey àdduna ak àllaaxira ak sawaraw àdduna ak àllaaxira.
La ilaha illallah.
Ay waay ndaw.
Ci baa gi rek, jëlal baa gi rek, Yàlla nga defal ma ci lool.
Allah.
Ni ko bismillah gi ëpp na, waaye baa gi ci laa la ñaanee nga defal ma ci loolu. Loo xam ne fii ci àdduna dana ma fegal gàcce ëllëg yamal xiyaam noonu, Waaye dina ma fegal tamit sawaraw àdduna fii ak sawaraw alaaxira. Nañ bañ a jàpp ni sawaraw àdduna nag sawara wu ñu lakki nii la. Gis nga, bokk na ci sawaraw àdduna lijjanti dara mu taw sotti.
Dëgg la.
Loolu ci sawaraw àdduna la bokk.
Dëgg la de. Dina am ñu tiit de moom sama classe gi. Yenn saa nga xëy dëkk bi wow lool.
Waaw, bëgg na ci sawaraw àdduna mbir yu lënt, nit ko xamul fu muy taxaw.
Waaw.
Ak xol bu tàng.
Dëgg la de.
Ak mbañante. Ak ñàkk jub. Ñàkk xam sa bopp. Foo dem ñu lay reetaan. Kenn nawloowu la. Loolu sawaraw àdduna la bokk de.
Ci Yàlla.
Sëñ Tuubaa du ko gis, njabootam duñ ko gis.
Alhamdulilah.
Waaw, lépp loo xam ne da koy fegal gàccey àdduna ak gàccey alaaxira. Waaye gàccey àdduna nag moom Yàlla na ci Yàlla musal. Bu dee ci zaahir yi ñu xam nii ñun, mooy ñun xam nañ, ragal nañ ko.
Waaw.
Mooy kenn bëggul ko la gàccaal, moo xam sa moroom doomu aadama la, moo xam keneen la.
Kay wax dëgg Yàlla, ku mu mën a doon rek.
Waaw.
Waaw.
Ndax gàcce moom nit xaju ci nit. Yàllaa ko bindee noo xam ni bu dee amee kersa dëgg ba muy gàcce mën naa faatu. Am na ci ñenn ci nit ñi bu ñuy am kers gàcce di faatu.
Ah, dëgg la de.
Ndax dootuñu ko supporter ci kaw suuf. Seen xol la ko doon àttan.
Dëgg la de.
Waaw, loolu nag war nga cee dimbali ci liñ doon wax ci ndeysaan, loolu lu mat a bàyyi xel. Mooy am na ndeysaan nit ku baax ku ma mas a dégg muy wax ni kuy def bu jullee ba noppi jàng ñetti xul huwallaahu ahad.
Wallaay ndeysaan.
Def ko ci ginnaawam nii, mooy fii ñuy wax
ci doq gi.
Baye Assane Diaw ko daan wax.
Mu ngoog, Yàlla dana ko musal ci gàcce.
Ci doq gi, maanaam def ko ci doq gi.
Loolu lu mat a saxal la.
Lu am solo la, Baye Assane Diaw wax na ko.
Baye Assane Diaw Pikine.
Ndax bu la Yàlla musalee
Wax na sax
guddal fanam.
ci gàcce, lay waral gàcce la musal.
Waaw. Waaw, nga dëgg de.
Lay waral gàcce.
Lay musal, lay sabab gàcce.
Lay sabab, waaw.
Ku ci mucc.
Loolu nag ngeen dégg ko mbokk yi, kon ngeen di ko def.
Waaw.
Day leen tari ñetti lixlaas di ko raay ci seen doq gi bu ngeen jullee.
Saa boo jullee rek def ko. Macha Allah.
Waaw, ndax yooyu daa am solo.
Waaw.
Moo tax kon Sëñ Tuubaa ñaan ci baax gi suñ borom musal ko ci gàccee àdduna ak alaaxira ak sawaraw àdduna ak alaaxira. Ndax suñ borom waxee yomal xiyaam ni wa naza'naa maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala sururin mutaqaabilin. Noonu la amee, maanaam bañante amul ci yoonu murit. Murit moom ñoom duñ bañante.
Loolu suñ borom dimbil na ci Sëñ Tuubaa.
Dimbali nañ ci moom, nocc na suñu xol yi ci lépp lu ñu war a xoole suñu morom doomu aadama bañ ko, Yàlla dindi na ko suñu xol.
Dëgg la, dëgg la.
Duñ iñaane kenn, duñ bañ kenn. Te lu ñu waay def ñu muñ ko.
Waaw.
Te doyloo sëriñ bi nag. Waaye yemul ci loolu. Maanaam dafa xam nga dalaa wax sànq ne la wahab lanaa bi haqq baa il basmala wa siini wal miim suur wala kamara. Léegi ñetti yooyu nag lay ñaan benn par benn. Ci baa gi ak siin gi ak miim gi.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa daa mën a ñaan.
Kenn du moom.
Kenn du moom.
Damaa wax ci jataay bii ñu génn ni mu def sindi di boo commencé woon ci maam Aadama ba fii.
Waaw.
Ku Yàlla mayee xelam ñaan noonu amul.
Dëgg la de.
Wallaay dëgg la.
Sindi boo ko yëree Da ngay xam ni kiy ñaan nii moom ku jekku Yàlla la.
Sindir rek doyoon na. Waaw, walay walay, barke Sëñ Tuubaa.
Te ba muy ñaan loola ay atam jéggewul lu dul 15 at jëm 17 at. Paasewul loolu. Sindi bi mu koy loolu bi mu koy wax. Te la taxoon mu bind ko sabab ba, soxna Asta Walo ci la bokk.
Laa ilaaha.
Ndax boobu daf daan jàng xisbu sayfi. Ñii ne xisbu baxri, waaye xisbu sayfi. Sayfiyul ñu naan ko wax sayful aada.
Waaw.
Téere bu doy waar la ci kaaraange. Waaye dafa bari. Te soxna saa yu xëy da koy jàng. Sëñ Tuubaa yërëm ko ci ni ko bàyyil ma def la bu gën a tënku. Daal def sindi di xam nga moo gën a tënku.
Waaw, moo gën a dugg.
Daal ko koy jox ca la soxna Asta Walo noppee jàng xisbu sayfi di jàng sindi di.
Laa ilaaha illallaah.
Njariñal jaam ñi la Sëñ Tuubaa.
Ah, amul sëkk.
Ah.
Wallaay dëgg.
Yow dafa am loo xam ne yow boo toogoon di ko ñaan sëñ làmp, loo mën a ñaan sa xel du daj lépp.
Wallaahi dëgg.
Waaye boo bëggee ñaan sa xel daj lépp, da nga jàng sindi di rek. Maanaam boo bëggee ñaan Yàlla lépp, jàngal sindi di.
Rek.
Boo bëggee ñaan Yàlla lépp rek, lépp, jàngal sindi di.
Am Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñaanal na la Yàlla lépp.
Wallaay dëgg.
Xam nga tax lool? Yow bi nga ñëwee Sëñ Tuubaa bi muy tawasul ba war a ñaan, xam nga lan la njëkk a ñaan? Jàmm.
Waaw, maa la ko wax, maa la ko wax.
Jàmm ak avenir bu baax ci àdduna ak alaaxira.
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Wa asbilanna alayna rabbi Aafiyatan wa hab lana al qasda fi daarayni.
Xaafiyatan. Waaw, afiya de boo ko amee am lépp. Xas da fi daar.
Xasda mooy avenir. Sama àdduna bu mu xësee ba toog ci àdduna bi na lépp leer.
Dëgg la.
Léegi nag comme am na jàmm, day ñaan ak ibbeeku.
Waaw.
Ni waftax lana kulla baabin kunta fatixahu li saalihina min alxayraat Yàlla. Gaa yi ma jiitu woon, gaa yi baax saalix yi lañ amoon ci ak ibbeeku. Man defal ma ko, samay at bëriwul waaye defal ma ko.
Dëgg la de.
Ah.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye am na bay bi ci soog waaye kam mi lan kullama nan xu wa naqsuduhu.
nan xoo
Ay waay.
Lépp loo xam ni bëgg nañ ko di ko jublu,
Waaw.
nañu ko matale la.
Moom it mu jubluñu, nañ ko jublu, mu jubluñu rek. Wax la lu ma naxtaar Yàlla, waaye nag ñu may la ñu tànnal. Ñu mën a ñaan la.
Waaw.
Ñun xam nañ li ñu bëgg, waaye yow li ñu tànnal nag ñu ko jox.
Te
Il foofu rek la ne. Moo tax kon sin di maam basmala mu ni wahab lanaa bi bàyyi, mu ni wahab lanaa bi bàyyi fi daari ni maa yeddi foog la ngaara ni wanaa daani wahab lanaa bi siinihi saada. Saada du texe ak àdduna àllaaxi rek de, mooy àjjana rek, du loolu rek. Mooy loo bëgg am ko.
Waaye booboo baax yow.
Waaw, mooy loo bëgg am ko.
Allahu akbar.
Mooy saxaada.
Te
Texe bi ñu waxee mooy nit ki lu mu bëgg am ko. Dootu am benn jafe-jafe ci àdduna. Moo tax ma naan wahab lanaa bi siinihi saada, ci siin gi saada. Loolu moom xam naa ko ci. Waaye moom wahab lanaa bi siinihi saada fil xaali wal aati. Waaye nag du yem ci saxa, gis nga kon war na ne kon loo bëgg am ko. Bu yemoon ci àjjana kese, kon du am fil xaali du ñëw.
Waaw.
Ndax àdduna àjjana mu fi.
Dëgg la.
Àdduna Yàlla bindu fi àjjana.
Dëgg la de.
Kon dana ko fil xaali fii ci tey, ci àdduna gii nag ñu may texe. Wal aati ak kay ñëw ëllëg mu yemal xiyaam.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ba noppi ne ko wax xar-xal xaada nag ma may xotti baax.
Waaw, dëgg la de.
Xam nga la mooy xotti baax? Sëñ Tuubaa wax na ko Sidna Ibrahima bihi adat naaru Ibrahima baridatan maha salaamin wa haza xarqul aadaati.
Ñoo ngi koy bëgg a
Waaw.
Sawar wañ ko tàbbaloon tam mucc ca. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim.
Waaw.
Mucc googu Sëñ Tuubaa ne loolu xotti baax la. Loolu xar baax dëgg ngi noonu. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla may ma xotti baax.
May nag
Mu taxaw ci géej gi julli, lu raw xotti baax loolu daa am.
Déedéet, mustam.
Yàlla def te bi muy bind lii ci at boobu la. 1816, 1819, 1818.
Waaw.
Xam nga 1800, 1895, 96, 97, 98. Ci la bind xasida gi. Ah, bi ba may 3 at ci xas ci géej gi. Ah, ci la ko bind. Léegi nag xoolal, mu ni Yàlla may ma xotti baax.
Xotti baax.
Xotti baax mooy may def ay kéemaan yoo xam ni kenn du ma ci fekk.
Mën na ko de.
Te loolu gis nañ ko ba taay, ñun waxuma la sax, waaye avant muy génn Ndakaaru gi rek Yàlla defal na ko xotti baax.
Waaw.
Ndakaaru moom xotti baax dëgg am na fi.
Dëgg la.
Ndar xotti baax dëgg am na fa. Géej gi doog a ñëw. Yeneen barab yi mu jaar yëpp, fital gaag, xeet gaag, kaso baag, sawara waag.
Wiir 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 nag.
Wiir wiir yooyu yëpp wa xarqal aadaati.
Wiir wiir moom xotti baax dëgg fa am moom.
Waaw, moo tax day am texe adduna ak texe àllaaxira ba na xotti baax da koy am, sëñ làmp.
Ci loolu lii mu am day kenn amu ko.
Waaw, kenn amu ko.
Barke Sëñ Tuubaa, kenn amu ko.
Léegi xam dama ci boole beneen bi ñu daal di sara yooyu. Wahab lanaa bi miimihi milkan yasur wa bi yasirin aghnina amma asur. Yàlla ci miimi bas bi bis mi gi miim gi na ma ci may lu ma moom moomeel loo xam daf may bégal.
Te
Moom ni moomeelu boppam. Sëñ Tuubaa li ko Yàlla may pour mu moom ko moo bari. Ndax am na fu muy waxee ni malakanil maaliku kullu jaamihu wa kullu masjidin munal ma jaamihu.
Oh.
Kul jaam yow kay. Si Tuubaa nag kenn du moom.
Kullu jaamihu.
Ah.
Yéeme na de. Yéeme na de.
Baax na daal.
Yàlla ko ko defal de.
Wallaahi, wallaahi.
Yàlla ko ko defal de.
Cey kullu jaam.
Te ñun ñu ngi ci teg suñu bët.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Te inna Allaaha waasi'un aliim de.
Wallahi inna Allaaha waasi'un aliim.
Yàlla daa yaatu de.
Yàlla lu loo xalaat ci kaw su mën na ko may ab jaam.
Mën na ko may.
Xam nga lan la mënta maye? Nga nekk Yàlla.
Képp.
Loolu de moom faat.
Waaye lu dul nga nekk Yàlla rek mën na la ko may, maanaam door rek ngay génn teg nee. Waaye lu dul loolu mën na la ko may.
Dëgg la.
Yàlla moom kenn du ko doon.
Déedéet.
Moom rek ko koy doon moom. Ndax foofu moom du fee siis moom. Moom kenn du ko doon.
Moo yey di.
Waaye leneen lu dul loolu.
Ma ne ko moo yey.
Siisam ba daal la xajulul kenn.
Moo yey.
Waaye lu dul siis ba mën na ko jox, mën na ko bokk ak neen keneen.
Dëgg la de.
Moo tax Sëñ Tuubaa bu nee la Yàlla may na ma ci jëmmam ji nangam, d'accord neel waaw.
Waaye
Fii ak déggoo mun la maa Yàlla daal sañ ngaa weddi moom.
Sëñ Cheikh.
Waaye nag yii muy wax nii di ko ñaan, neel waaw.
Wuyu ma, li nga wax ni dafa yomb firi. Président yi du abale signature am.
Ok.
Bu tukkee kuy signé ci ginnaawam?
Kenn.
Nga kay dina am.
Ah, premier ah, faa mu bàyyi, faa mu yeble ci Faa mu yeble kay.
Premier ministre mën naa signé ci postam. Président assemblée mën naa jël postam.
Waaw, waaye du tax moom.
Ci ndigalam lay doon.
Ci ndigalam.
Lay doon.
Maanaam boo déggee ma wax loolu, signature am mën na ci, maanaam mën na ko abale.
Ndigalam, waaw.
Abale.
Ndax buy tukki faaw mu am ku mu ko jox muy exécuté.
Waaw, waaye remplacer moom ba ma ñëw moom du ko wax.
Déedéet. Déedéet, moom kay signature ba lay joxe rek.
Ndeysaan, sëñ Fallou Jaxumpa.
Waaw.
Nee na lixlaas yooyu ñu joxe woon, bokk na ca trois lixlaas yi tamit ci sa kanam day tax doo gumba.
Wax na dëgg.
Nga def trois lixlaas ci sa dënn day tax boo nga diyaale ak ngëm.
Yëpp am njariñ.
Nga def trois lixlaas tam ci say tànk day tax doo paralysé.
Yëpp am solo barke.
Bu ne ñett.
Waaw, say tànk tamit day tax doo paralysé.
Yëpp am solo Jaxumpa.
Jërëjëf Jaxumpa.
Waaw, suñ
Xam nga nag gars yi fi ne nii ñi diglu ñoo ñu gën a nekk borom xam.
Ah, ay xaafis lañ.
Man li ma metti mooy Da nga fi wax dara ñu toog di la diglu ba pare ñu woole ne la sëñ bi li nga wax foo ko teg.
Waaw kay.
Ah, moom kay kéemaan la.
Moo tax sëñ Tuubaa ni wahab lanaa bi siinihi sahaada fi lxaali wal aati wa xarqal aada. Al xarqul aadaati.
Ba tey foofu.
Waaw.
Daare ni day ñëwaat fil xaali wal aati.
Wal aati, waaw kay, gis nga ko. Kon la ma waxoon ni wahab lanaa bil baa'i fi daare ni ñëwaat na ci fii mu wax ni fil xaali wal aati. Kon Yàllaa ko defal loolu cër boobu. Mooy texe gi nga xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi koy ñaan, texe ak àdduna ak alaxira la. Àdduna boo fi sonn, bu fi wopp wopp bu ñu lay seetsee, bu fi am problème du lijjantiku, bu ñu la xool di la yërëm, bul yalwaani, bul tàllal sa loxo, na la Yàlla teral ba nga tedd. Saxaadatu loolu mooy nag mooy saxaadatu dunyaa nag moom.
Fajuk aajo.
Waaw, fajuk aajo. Nit booy ñaan, ñaanal am fajuk aajo.
Mooy lépp.
Moo tax ñu naan la booy ñaan Yàlla neel Yàlla, Yàlla nga def alxabool, nangu. Gis nga ak nangu rek am solo. Fajuk aajo.
Pajuk aajo ci misaal ka yebaloon doomam ci Sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg ni ko maanaam jàng nga li nga war a jàng, dama lay yebal ci Sëñ Tuubaa ngir mu defal la nag pajuk aajo ndax moo ko yor. Ni ko ndax xam nga luy pajuk aajo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mooy koo yéeneeti lu baax mu am ko, loo bëggati ci lu baax am ko.
Laa ilaaha illallaah.
Yàlla nu ñu Yàlla defal pajuk aajo. Waaw, Yàlla nu ñu Yàlla defal pajuk Loolu lu am solo la.
aajo. Pajuk aajo lépp.
Sëñ Làmp. Moo tax wax nañ baa gi, wax siin gi. Waaye nag daal ci ni ko maa ngi lay ñaan ci miim gi daal sama moomeel loo xam daf may bégal. Waaye nag ngang ma doylu loo jàppandal ma lépp lu jafe. Fa bi yasirin aghnina amma asur. Fa inna maxal xusri yusran. Inna maxal xusri yusra sa yaj'alullahu ba'da usri yusra. Mooy gis nga jafe-jafe bu amee, yomb-yomb moo ciy topp.
Dëgg la.
Waaye nag yomb-yomb it bu amee, jàppal ni bis mën na ñëw jafe-jafe am. Waaye da ngay ñaan Yàlla jafe-jafe yi moom daal di dàqu ba faw, yomb-yomb yi di ñëw. Sama benn xarit dafay wax ni daa toog banque lool, mu ni muy laaj ndax Yàlla wërsëgam daa jeex. Ma ne ko bu sa wërsëg jeex da ngay faatu.
Waaw.
Ma ne ko bàyyi ko xel moom.
Waaw.
Mun ma daa gis ni moom dëkk bi dafa dëgër, affaire yi dara ñëwatul. Ma ne ko ñaanal Yàlla rek, yow ñaanal. Ma ne ko yow léegi del def sa saa yoo jullee.
Musuwaa jégg.
Del wax Yàlla, sama wërsëg mu dencal, dimbali ma nga sëmbartal ci man. Nee na muy xëy mu def ko lu mat, ñu toog 15 jours gisantu, mu gis ma ni ma suwaay jàppoo ni Yàlla daf may bëgg a faat. Ma ne ko tax mun ma wërsëg yi ni muy ñëwee daa bari de.
Ah.
Baa bu jeexee du ma faatu. Ma ne ko bu jeexee nga faatu de moom. Wërsëg moom bu wërsëg kay sëñ Cheikh bu jeex ngay faatu.
Kon toq toq gën yëre.
Sëñ Fall nee na da ngay ñaan muy toq toq ndànk, ndax bu nee yuréet nga dem bar sàq, ndax Yàlla dig ak wërsëg ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Waaw.
Malaaka mi jël ruug doomu aadama.
Waaw.
Bala koo jël.
Nit du faatu. Waaw.
Malaaka mi yor wërsëgam nag ko jox ba mu jeex tàkk.
Bu doo ko jël. Moo tax
Kon de nun nan koy defal toq toq.
Moo tax waaja dafa doon waaja daal mu xaw a da ngay wax muy moo tax
waaye nag yenn saa tam xaw a ubbi tuuti xeral
bañ a sori
Waaw.
benn nit mënu laa ñaanal sa wërsëg yokk. Wërsëg du yokk, da nga naan mu yomb.
Mu yomb.
Ñëwin gi di yomb, waaw.
Kay.
Waaye wërsëg moom na mu toll na la ko Yàlla tolle ba noppi. Ndax Yàlla mooy bind.
Waaw.
Te Yàlla nam ko ba mu la bindee nga nekk sa biir wajur, ca la bind wërsëg ba, bind dig ba. Ni ah sëñ Cheikh Seck kat moom 258 milliards lay am.
Amiin waay waay sëñ Cheikh.
Ala kulli haalin moom doo génn àdduna te amoo 258 milliards yooyu.
Amiin waay amiin.
Waaw, maa ngi la koy ñaanal.
Amiin.
Yaag sëñ Lamp ak gars yi.
Yow da xanaa fu sa 10 milliards yi toll?
20.
20 milliards yi, waaw.
Waaw, Yàlla daa mel na fan yi daf ma koy defal kii, daf naa global bi lay bañ.
Ah.
Daa mel daal daf koy kii.
Koy xaaj.
Da koy xaaj daal di ko def ay détails. Mi ngi ñëw nag, waaye ay détails daal la koy def.
Par moratoire la koy def.
Imsa def ay 50, def ay 100, def yooyu moom ba xam naa ma ne ko Yàlla xam naa ni day bañ ma ci jotee.
Dalaa bëgg rek.
Dootuma ko talete.
Dootoo ñëw émission, Yàlla day bëgg nga ñëw émission.
Waaw, xam naa nag loolu la, ndax xam naa su ma jotoon da nga may woo man la suñu sax damaa dallu ji, maa nga Amérique, damaa ba nga yooyu noonu day metti. Moo tax mu ma koy détaillé. Waaye 20 milliards yi moom sëñ Lamp ñaanoon naa ko Yàlla ni ko ci àdduna moom bokk na ci li ma war a dund ñaar fukki ñaati, maanaam 100 at ak 25 ak nga may ma 20 milliards, waaye 100 at yi moom bu ma ci am benn feebar bu may sonal.
Yàlla na la ko Yàlla may.
Na am jàmm daal moom.
Yàlla na la ko Yàlla.
Ndax mën ngaa ami milliard, sëñ làmp, te doo ko tal daal, maanaam doo tal milliards yi.
Dëgg la.
Wér rek am soxla.
Wallaay.
Wér ak jot.
Ndeysaan, sëñ Sunu baay bi, baay Ibrahima Thiam.
jàmm, waaw. Ndeysaan.
Mi nga xam ni café gi ñi naan moo nu koy jox saa su ne. Mi ngi ñuy teewlu, da ngaa toll ci wér, sama xel na ci moom.
Ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal.
Ma bëgg ñu ñaanal ko Yàlla defal ko wér ak gudd fan.
Moom xam naa Xam naa sëñ Ibrahima Diop dina ma jox numéro, dama ko perte.
Yàlla ko Yàlla defal.
Waaw, Baye Ibrahima Thiam.
Waaye ku am yëg-yëg ci nit.
Wallaay, wallaay.
Ñëw na ba sama kër lu mat ñaari yoon seet si ma.
Yàlla na ko Yàlla
Yàlla mi tim xam na ko, waaye ku baax la. Ñoo ngi ñaan suñu borom wéral ko.
Amiin.
May ko kattan.
Amiin.
Yëkkati ko.
Amiin, barke Amiin, wallaahi.
Ndax gis nañ li muy daj ci ñun. Waaw.
Wallaahi.
Ma nga noonu.
Barke Cheikh Ibra.
Ayca, kon nga ñëwaat ci bayit bi ci topp.
Wa bi yasirin aghnina amma usur. Kon indi na baa siin mimara. Foofu nag, sëñ Lamp, ci mbir mi ñu nekk ñun muy asraar, boo amee aajo ju la jaaxal, ñetti bayit yi ngay jàng: Wahab lana bil baa'i fi daarayni maa yadfa'ul aarayni wan naarayni, wahab lana bi siinihi sahaada fil xaali wal aati wa xarqal aada, wahab lana bi miimihi milkan yasur, wa bi yasirin ahnina amma usur. Da ngay jàng bayit bu njëkk, wahab lana bil baa'i fi daarayni, ñaari yoon da nga koy jàng.
Waaw.
Daal di jàng wahab lana bi siinihi sahaada, 300 nga koy jàng.
Waaw.
Nga jàng wahab lana bi miimihi, 40 nga koy jàng. Muy 342 yi nga xam moo jàpp bis mi.
Kon
Kooku aajo joo ko boot mu bootal la ko.
Ñun waa Maraxib ñu jël ci bind.
Nañ jël bind ba baaw. Am na solo.
Ëhlu Maraxib.
Loolu daal na ko gaay Loolu moom na ko gaay
Nañ jël mbind boobu.
Na ko gaa yi jël.
Ndax aajo ju faju moom.
Jar na lu ne, jar na lu ne, jar na lu ne. Waaye nag mu tekke ni wahab lana ilaa natam bil alifi bi xeyri xisiyaanin wa nawwir ma'lafi. Waaw, bayit bu neex a ngi noonu.
Ndeysaan.
Yàlla wahab lanaa ilaa natan, nang ñu may xéewal, teraanga. Ilaa natan foofu teraanga la.
Waaw.
Wahab lanaa Yàlla ilaa natan, kon nag ñu may ñun ay teraanga. Sëñ Tuubaa na ko yaatu ñaan la. Mënoon na ni Yàlla wahab lii rek.
Wallaay.
Wahab liya. Waaye gis nga, képp ku jàng téere bi ak ku koy déglu ak ku ko jënd di ko joxe ñoo ci am. Wahab lanaa ilaa natam bil alifi.
Dëgg la.
Xam nga alif googu mooy alif gu lan? Alifuk allaahu gi.
Wax nga dëgg.
Bismi gi, xam nga dañu jàngoon nañ bismi.
Waaw.
Léegi nag indi allaahu, alif googu. Laahi. Moo tax dañuy wax ni, xam nga ci naxwu dañuy wax ne bismi jaarun majruur la. Te majruur moom àtteem moom mooy xafad.
Xafat, waaw.
Kon duñu wax bismu, duñu wax bisma, kon faaw ñu wax bismi. Léegi nag kon loolu day aju ci luñ asaf. Kon am na lu ñu fa daggee. Kon tëbuñu rek wax ni bismi. Kon am na lu ko jiitu woon loo xam dañ koo asaf. Lu mel ni abtadi'u bismillahi rahmaani rahim, ibtidaa i bismillahi rahmaani rahim. Kon yow booy firi sax loolu ngay wax. Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla.
Ci turu Yàlla.
Kon da nga war a kon abtadi'u danaa tàmbali bismillahi ci turu Yàlla, wala ibtidaa yi sama tàmbali.
Ñu xasaf ko.
Ñu xasaf ko, loolu dañ ko dagg. Léegi nag kon xoolal foofu Sëñ Tuubaa mu ni wahab lanaa ilaa natan bi alifi. Kon allahu mudaafun ilayhi la. Dañ koo laaf ci bismi gi. Kon loolu mooy munoo wax bismi kese daañu ne rahmaani rahim. Boo newoon bismi rahmaani rahim dina jub de. Waaye li tax muy gën a neex mooy boo bëggee firi ismi googu da nga ne bismi, loolu aw tur la. Ban tur la? Kon laahi gi faaw mu ñëw.
Waaw.
Waaw, kon laahi gi faaw mu ñëw. Moo tax Sëñ Tuubaa alif gi ne ci laaw la naan Yàlla maa ngi lay ñaan ci alif googu teraanga nga defal ma ko, nga defal ñu ko jëmmi alif gi. Waaye nag teraanga joo xam ne ànd ak mooy Yàlla de, bi xëy xasi yaay nañ ci lu dul mooy. Xam nga am ñoo xam seen teraanga nañ koy amee xam nañ ko. Na gaa yi ne ci gem bi nii. Sëñ Seex, seen teraanga nañ koy amee xam nañ ko de. Gaa yi dañuy dund gem bi de, classe Fallou jeex xam nañu wax de. Xam na ci, xam naa ñàkkul gem bi la ñuy ne ci suufu rond-point yi, ne ci suufu tel tinel yi.
Sëñ Lamp, maag yow da xanaa moom ñun waa daara ji.
Dina ma ko tekkil, xam naa.
Gaa yi dañuy ne ci suufu tenel yi, ne ci suufu rond-point yi di am teraanga. Waaw.
Loolu de
Ah, loolu yomb na de.
Am na ci ñoo xam ni Am na ci ñoo xam ne meew mu weex mi la ñuy jëfandikoo, ci la ñu amee xaalis.
Ñooñ da xanaa moom ñoo Ëpp naa def de.
Am na ci ñoo xam ne ñax mu xaw a ñuul mi ci la ñu amee xaalis. Day am. Waaw, loolu mooy gem bi.
Est-ce que
Xam nga gars yi faa nga dugg ci seen biir jaxasoo ak ñoom pour xam affaire yi.
Lamp jël naa bind da man.
Yéeme na de.
Man ko jël naa bind da man.
Xam naa daal.
Sama soxna dama soxna Ndeye Faat Seck. Maa ngi koy nuyu Waaw.
Sama doom baay.
Bi ma koy takk, xam nga moom fi mu dëkkee foofu waa ahlu ba ñoo fa doon nekk, waa gem bi.
Waaw.
Moom bokkoon na ñi nga xam ne ñoom bu ñuy yónni bagage yi moom la ñuy yónni.
Ah.
Dama koy tooñ ne ko yow dama laa dimbali, maanaam dama laa texeel te dara xewagul.
Dama laa fekk foo xam ne ci ay xat-xat, ay ruq yu metti.
Ma jëlee la fa.
Ma jëlale fa. Mu ne man nga xam naa danga maa dimbali. Nee na bokk, nee na moom li ko gën a jaaxal bokk na ci ñoom bu ñu bëggee yónni takk yi moom lañ ko yónni.
Hasbunallahu wa ni'mal wakiil.
Yàlla xam na.
Kooku da am na ndimbal moom.
Billaahi.
Yow kay uy da nga ko ramm.
Dama ko ramm ba de loolu la bu ñu xuloo laa ko wax, ma ne ko dama laa ramm.
Waaw.
Yow fi nii dama laa dugal àjjana te deewagoo.
Rek.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Moo tax nag Sëñ Tuubaa naan bi xeyri asyaanin, maanaam nañu am teraanga ci loolu ñu jaare ko ci mooy.
Wallaahi dëgg la.
Waaw.
Dégg nga? Waaye war na wiru ma ëllëg fii na nga leeral sama xol mooy tàppuwaayam.
Waaw, walay walay ndeysaan.
Tàppuwaayub Sëñ Tuubaa mooy jëmmi xolub Sëñ Tuubaa. Mooy ginnaaw day wax ak Yàlla. Am na fu mu ko waxee ci moowaay ba ni ko zawi zaka yi. Gis nga xel mi bu sellee, lu mu bëgg a jóor yenent bi da koy jóor.
Dëgg la.
Dane noonu zakaawu aqli saara mislul wax yi.
Wallaahi.
Mislul wax yi. Ah, sellum xel moom Sëñ Tuubaa daa dem ba mel ni wax yu ni wax yi di wàccee ci yenent bi.
Waaw.
Moom noonu la mel.
Ñëw xelam rek mel na Xaw naa jege loola, waaw.
ñoom ni xel mi ñawee.
Waaw.
Dem na ba léegi buy wax sax araf yi, araf yee koy njëkkante. Bayit yi muy bind dañuy tegloonte ci xalima gi.
D'accord.
Moom daa mel ni kuy copier daal buy bind, maanaam comme koo xam ni dañ laa tegal li ngay bind ngay copier. Copier boo xam ne bind mi mooy copier boppam.
Maanaam béy di dañuy rang. Ku ne Dañuy rang, ku ñëw rek sa morom ñëw.
Dañuy rang, waaw. Bi muy bind, waaw.
Li mu waxoon ni kitaabati min lawxi rabbi tanxulu.
Ay.
Tan xelu.
Waaw.
La jam tari.
Samay xasida ci lawxul mahfuz laa koy tuxale.
La ilaha illallah.
Foofu nag luñ arrangé ba noppee fa ne.
Waaw, yow nga dëgg de. Mbéta musicien. C'est
Gars yi dañoo baax.
Wax na dëgg.
Lu ñu arrangé ba noppi.
Waaw. Dañ ko arrangé ba noppi.
Arrangé ba noppi.
Sëñ Tuubaa kenn du moom.
Waaw.
C'est Mbakke.
Moo tax sëñ Cheikh Sëñ Tuubaa ni jël na alif gi, mu jël nag laam gi. Wahab lana billaami lutfan.
Waaw, lutfan. Ay.
Aajila mahal bushaaraati wa lutfan.
Ajila.
Aajila.
Wallaahi.
Xoola fi ajila fi ajila.
Fi aajila, waaw.
Waaw, mooy àdduna ak alaaxira.
Waaw.
Waaw.
Àdduna ak alaaxira, àdduna ak alaaxira nag nu ne la koy indee moom.
Waaw.
Ne rek wallaahi.
Nu ne la koy indee ci téere yi. Ci laamu allahu gu njëkk laam gi.
Waaw.
Boo bu alif gi beroo, xam nga laama ciy topp.
Waaw, mu waaw la ma ci
Nang ma ci may ak ñeewant ci laam gi.
Lutf.
Fii ci àdduna. Nang ma ci may ak ñeewant. Mu ànd ak mbégte loo xam ne mbégte loo ànd ak ñeewant loo xam ne danga ma koy may fële ci àllaaxira. Waaw. Moo tax Yàlla daa bari ay sifaat. Yàlla turam dëgg-dëgg mooy ismu zaat, mooy allahu.
Allah.
Moo tax doo dégg kenn ku tudd allahu nag moom. Allahu moom duñ ko woowee kenn. Di nga dégg sax nit ñi juum boo koy ku tudd Abdou Latif ñu naan ko Latif, ku tudd Abdou Salaam ñu naan ko Salaam, ñi ñu naan Aziz ñu naan ko Aziz.
Waaye la
Waaye allahu nga dégg ñu koy woowee nit, doo ko dégg fenn. Moom kay Abdou ji da cay ñëw rek, waaye allahu kese ñu ber ko, doo ko dégg. Yàlla da cay fiir ba fàttaloo ko nit ñi.
Ndeysaan.
Foofu Yàlla da caa fiir a fiir ba fàttaloo ko doomu aadama yi. Waaye bu ca fiirul woon ni mu leen ñàkk bañ a fàttaloo Latif ak Aziz ak yooyu, kon noonu la leen di bañ a fàttaloo allahu. Waaye allahu day aw turam moom. Ismu jalaala googu, ismu zaat googu, aka doy waar, tur bu doy waar la.
Sëñ Moodu Démbale mi nee na wala Allah Allah.
Allah, waaw.
Waaw, xanaa àll la bëgg a wax rek.
Allah kay moom kenn rek.
Waaw, xam naa àll àll la bëgg a wax. Xam nga am na ñoo xam àll la ñuy tudd, àll.
Allah, waaw.
Waaw.
Àll la ñuy tudd, waaw. Mooy Aline.
Aline, waaw.
Xam nga Aline mooy àll, ñoom ñoo koy dagg naan al Aline àll.
Waaw.
Waaye Aline.
Wala alu.
Yenn saa yi am koy ngénte ni Yàlla la tuddee doom.
Yàlla, man de gis naa ci Facebook ku ko mas a wax di xataraayu na ñu wax mu ni Yàlla la ko tuddee. Ñu ne ko waaw Abdul nangam, mu ni déedéet, Yàlla laa ko tuddee.
Ay.
Ñu ko ëpp naa def, imaam bi ni ko ëpp naa def de, man de du ma ko tudd moom.
Waaye Seex Ka ne woon ka amoon doom.
Mbokk. Waaw.
Ba ngénte li jege, baay bi ni ko noo koy tuddee?
Waaw.
Mun ko Jibril laa koy tuddee.
Waaw, kooku de mën naa tuddee doom.
Seydina Jibril, waaw.
Góor waay.
Bañ demee mun ko Seydina Jibril daal aminu wax yi moom daan ñëw ci yenent bi. Nangam sàngam moom laa koy tuddee. Waaw, wax na. Ñu dem ba ngénte li doon suba.
Waaw.
Baay bi waxul lu ci jëm.
Waaw.
Defu ci dindiw ci.
Fa ngay mujj, fa ngay mujj de.
Mu ñëw ne ko waaw, ngénte li suba la di. Mun ko waaw, ah lan la? Mun ko xanaa du Jibril nga koy tuddee? Mun ko ah Jibril du malaaka la. Ay xaritam ak ay mbokkam duñ lekk duñ naan, looy togg looy rey?
Mu ne ko lan nag?
Mu waa ji wàccaat la def, wàcc.
Ah, dana wàcc kay.
Ndax Jibril moom sëñ bi.
Wallaay wax na dëgg, ay waay.
Ndeysaan.
Mag man naa bàyyi ci réew nag de.
Mën naa bàyyi ci réew.
Xolam ñuy xalaat mu rëy rek, ñuy xel mu sori.
Waaw.
Waaw.
C'est wax na dëgg de, moo ne yow malaaka yi, wax nga dëgg, malaaka yi lay sat malaayikatu ilaa yàkkuluuna.
Malaaka du lekk du naan. Boo ko dee tuddee sa doom kay jërut rey, jërut la.
C'est wax na dëgg de.
Ndax moo ko xaritam moom xam naa ni bu soobee Yàlla. Bu dee ñooy ñëw.
Kii man la de.
Duñ fa lekk, duñ fa naan de.
Sëñ Tuubaa dana laysa al malaa'ikatu ilaahi yàkkuluuna.
Waaw.
Wa hum ibaadun makramuuna laysa yasrabuuna, laysa yasrabuuna. Nee na ñoom duñu lekk, duñu naan.
Waaw, ñoom day.
Waaw, nee na buñ bëggee Buñ bëggee, waaw, buñ xiifee dañuy sàbbal rek.
Sàbbal Yàlla rek.
Moo tax lu Yàlla bi nit a ci gën. Benn waaye dafa wax ne Jibril wax ay mayam, ma ne ko Jibril am na malaaka yu ko gën di. Ah, Jibril moom lii la jiite alam nit ñi. Da ko Yàlla teg pour mu seese, mu seefe loola. Foofu la gënee ñenn ci malaaka yi nga xam ne Yàlla, waaye am na ci malaaka yoo xam ne ñoom fa leen Yàlla aj kenn eggu fa. Am na ñuy tudd al-aaluuna minal malaayikati. Loolu am na ci. Am na ci malaaka xam ne ba Yàlla bindee Iblis sax digalu leen ñu sujjóot ko. Ndax seenu foor.
Ñooñu ñooy xaalu.
Waaw, xam nga ñooñu.
Xam nga mooy Iblis ne ko am kunta minal
Waaw. minal aalin. Ndax da ngaa bokk ci gaa yooyu.
La ilaha illallah.
Moo tax ñooñu ñu foor lañ. Ñooñu nag gis nga yenn saa yi sëñ Moussa Ka ni Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ni Yàlla may safiu kullu. Da ngeen yaa jiili aw tur la. Tiru doomu aadama déedéet. Barab bañ ñu daje ci xadratu ilaahi moo tudd jiili. Barab booba moo tudd jiili, fa la malaaka yi aaluuna yi ne. Maa ngi ñaan ci barkeb jiili, mooy foofu ñu daje, fa nga xam ne barkee fa nekk, foofu dara duñ fa ñaan te du am.
Waaw.
Ma nekk ñi ramu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kullu jiili gépp maas.
Waaw.
Ndeysaan ci Sëñ Tuubaa.
Wala Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi tuddul benn turu kii, kenn naan moom mooy gunge ci kii wala nangam de. Yenn saa nga dégg asiiru mahal abraar, ñu ne waaw, gaa yi Yàlla yi ne woon ci Sénégal ñëpp demoon nañ gunge ko. Abraar kon dana gàtt lool.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Buñ ko firee noonu dana gàtt de.
Wax dëgg Yàlla.
Al abraar ahlu badrin ak malaaka ya fa teewoon.
Lay wax.
Ñooñu Sëñ Tuubaa wax. Waaw. Abraar ahlu badrin ak malaaka ya teewoon Badar. 3000 ya ñoo fa teewoon.
Waaw, moo tax gisoo ba muy wax ci ilaa nasrina.
Xadd saaruhu
xadd saarahum ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salaam.
xaafal Walaay ndeysaan.
Benn naaru gànnaar laaj ko ni ko waaw, ndax ma ñooñu ngay wax ni dañoo ñëwoon di la dimbali si ak seeni fas, ñooñ Badar ña doon xeex la, nit ya la wala malaaka ya la? Sëñ Tuubaa ni ko malaaka ya la.
La ilaha illallah.
Loolu dëgg la moom.
Waaye Lii lu am solo la li ngay wax ni ci xaare ni ak naare ni ak foofu yëpp daal.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lam. ak Aajilan ak aajila.
Ak aajila.
Wa hablana billahi lutfan aajilan, kooku latif la. Mahal busaarat wa lutfan aajila. Kon fii ci àdduna mi ngi ñaan Yàlla defal ko ci laamu Allahu ak ñeewant.
Ak ñeewante.
Waaw, sifa boobu ne ci moom. Waaye mahal busaarat wa lutfan aajila, mu am mbégte boo xam ne day ànd ak ñeewant ba tey ëllëg yawmal xiyaam. Bu jaam ñëpp taxawee nekk ci seen biir, jinne yi wër leen, malaaka yi wër jinne yi. Kalla ida dukkatil ardu dakkan dakkan wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Bu keroogee wa lutfan aajila mahal bu saaraati. Sëñ Tuubaa ëllëg jantub jamonoom lay doon foofu. Bu nee tëll ci bis bi ñëw toog, dinañ xam ni kii ñëw moom wuti naag ñi ñëw. Sëñ Cheikh, da ngaa defe ni Yàlla fayagul na Sëñ Tuubaa fii ci àdduna?
Déedéet.
Déedéet, yii kii la rek, azaka la rek, comme masalan bi barab bi mu doon jaar, suuf yi taq ci yaramam. Muy jug fi mu doon jullee, yooyu xéewal yooyu moo tuuru nii rek. Pay gi ñëwagul.
Wallaay dëgg la.
Yomal xiyaam la ñuy xam kan mooy Ahmadu.
Ah way, sëñ bi kon de buy ma.
Waaw.
Lii jot a ñëw de neex na moom.
Waaw, di ko Seera Faal ba ko sëñ Basiru laajee ni ko dangaa waxoon sëñ Tuubaa ni ko soxluma fi dara ci àdduna.
Waaw.
Xam nga lan la ko toon? Sëñ Basiru dana ko waa kër yeeg soxna yeeg njaboot gi nag lu ko waral? Mu ne ko ah Basiru, ba ma sukkee di jébbalu ba sama ñaari bëtu om dal ci suuf.
Waaw.
Ba ma yeewee ba ma jug.
Waaw.
Suuf soos takkoon ci man di wadd.
Waaw.
Moo waral lii nga gis, waaye fayaguma de, sa baay ëllëg la may fay.
Faxasiti oom.
Kon fi ne Cheikh Ibra ci faxasitu oom la.
Coom li rëy lii ngay dégg yëpp.
Barki sëñ Tuubaa.
Faxasitu oom yooyu dong la de.
Nga di
Ëllëg yomal xiyaam la ko sëñ Tuubaa fay boole kook Yàlla mu ramu jaam ñi.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Oh.
Làmp turandoo sëñ làmp.
Waaw.
Di sëñ Blaat naan sama tuddandoo sa tuddandoo.
Waaw, tuddandoo.
Sama turandoo de. Xam nga lii sëñ Tuubaa wax ci bayit wi nga wax.
Noonu mu ko fegalee safaras àdduna foofu ak alaaxira, fegalaat ko gàcceg àdduna ak alaaxira.
Wallaahi.
Noonu la waxee ni noonu la ko Yàlla fegalee lori àdduna ak lori alaaxira.
La ilaha illallah.
Lori àdduna ak alaaxira. May ko nag mbégum àdduna ak alaaxira.
Ay.
Mbégum àdduna ak alaaxira de neex na ma.
Mbégum àdduna ak alaaxira. Xam nga bi nga waxee loolu rek sama xel dafa dem ci xasidaam gu neex googa, faazat xilaamil yawma bil xayrayni.
Waaw, bil xayri di.
Insha aman yeg fii nii day rëy ni.
Ndeysaan.
Boo demee ca biir ma nga naan man jaada bil bisrayni.
Bil bisrayni.
Waaw, kama may mbégtem àdduna ak mbégtem alaaxira.
Man jaada bil bisrayni, xaadim borom jaam.
Yàlla ma nga xam ni yaa rabbi salli wa salliman fii sarmadin abadan ala man jaada bil bisrayni.
jaada Wallaay ndeysaan.
Ca yonent ba nga xam ni tabe na, maanaam may na ma ci mbégtem àdduna ak mbégtem alaaxira.
La ilaha illallah.
Kon lan moo may Sëñ Tuubaa mu am texeg àdduna ak alaaxira, mucc ci gàcceg àdduna ak alaaxira, am mbégum àdduna ak alaaxira, ba noppi daal di mucc ci safaras àdduna ak alaaxira, mucc ci ayu àdduna ak alaaxira. Lu ko may loolu, sëñ Seex?
Maa ngi ko bëgg a xam.
Xam nga lu ko may loolu? Dafa waxoon ne aqrartu rabbillaha kawni abdahu wa xadima abdillahi fit daarayni.
Wallaay ndeysaan.
Damaa nekk liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaamu Yàlla boo xam ne loolu day sax ci àdduna ak ci alaaxira.
La ilaha illallah.
Man maay jaamu Yàlla ci àdduna ak ci alaaxira, di liggéey yonent bi ci àdduna ak ci alaaxira, ci ñaari kër yëpp.
Alayhi wa sallam.
Yegg na ci moom sax ba ci xadd surtout lil muxtaari Kal jaarayni.
kal jaarayni. Wallaay ndeysaan.
Nga xam ni dëkkaaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci àdduna ak ci alaaxira.
alayhi salaam.
Wa ilaa mu doon dëkkaaleb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kem ni nga xamee ni noonu la Seydina Omar ak Seydina Abubakar dëkk ak moom ba néega ni ca Madinatul Munawwara. Waaw, kenn xamul li Sëñ Tuubaa doon.
Déedéet. Maanaam fi ne nii sëñ Làmp Ahmadou jaaxal nag waa géej,
Ok, Sëñ Tuubaa.
Jaaxal waa jéeri, jaaxal ñi njëkk, jaaxal ñi mujj.
Sëñ Tuubaa.
Waaw, moom ku mel ni moom moo dul amati ci kaw suuf.
Déedéet.
Yàlla kenn la ci amoon te wàcc na ko.
Wallaahi dëgg la.
Ndax afradani li baaqi fa sirtu fardun wahidun.
Oh, moo tax.
Waaw.
Cheikh Samba Diarra Mbaye. Cheikh Samba Diarra Mbaye ndeysaan, ku baax, ku mën a way Sëñ Tuubaa.
Daa jekku way sëñ Tuubaa, da koo jekku.
Dakaa waxoon ni ko Sëriñ Tuubaa
Waaw.
bu doon garab ci guddaay dig ron, Ci rëyaay dig xay, Ci wéraay dig yiir fa gànnaar yi.
Dig ron. Xay. Waaw.
Bu doon guyit dig ndinjaan, bu doon daqaar dig wu rëy goo xam ne péncam na, péncam ma xeb na pénc gànnaar yi.
Ku wax loolu Cheikh Samba Diarra Mbaye.
Samba Diarra Mbaye.
Ah, baax na.
La ilaha illallah.
Bu doon garab ci guddaay dig ron, Ci rëyaay dig xay, Ci wéraay dig yiir fa gànnaar yi.
Ah. Bakki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billaahi.
Fa gànnaar yi.
Bu doon guyit dig ndinjaan.
Ndinjaan mooy xaaw guy gu mag gi rek.
Waaw.
Waaw.
Bu doon daqaar dig wu rëy.
Wax na dëgg de. C'est
Tax wolof ya naan déetawaay.
Waaw.
Kajoor a gën fi miim réew.
Waaw waaw.
Seex Bàmba mbër ma fa feeñ.
Feeñul fa gànnaar.
Feeñul fa gànnaar.
Barki Sëñ Tuubaa.
Kenn amut Sëñ Tuubaa.
Wallaay wax na dëgg.
Sëñ Fallu Mbàkke wax na ko.
Waaw waaw, da koy wax saa su ne.
Da koy wax.
Kenn du moom, kenn du moom.
Sunu waa ji.
Kenn du moom.
Ñëpp ko bëgg, waaye ñun dong ko am.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw, ñun dong am. Sëñ Tuubaa mas na ko wax sax. Mas naa xam ne sant leen Yàlla. Sëñ Mbàkke Juuf nee na nu ne alhamdulilahi rabbil alamin, mu waxaat leen ko ba muy ñetti yoon. Mu ne leen ah, la ñëpp doon wër te mu tëleen am ngeen ko. Muy sama jëmm ji.
Noo ko am de. Ñun la Yàlla bëgg. Ba yëg nga ni ñun la Yàlla bëgg ñun. Maanaam ñun Yàlla dañoo bëgg. Ñun waa Sénégal. Ñun Yàlla dañoo bëgg.
Wallaahi.
Moo tax mu jox ñu Ahmadou Bamba.
Wallaahi dëgg la.
Nga nit nag dooy sàkku dara ci Yàlla. Nga neelal Yàlla taxik àdduna ak àllaaxira, mu jox la Ahmadou Bamba, ngay toog di ñaan ak taxik àdduna ak àllaaxira.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Kéemaan la.
Texik àdduna ak àllaaxira mooy Ahmadou Bamba.
Waaw.
Léegi nag boo ko fi nee ñukk nag dem di taalal loxo naan ko Yàlla nag ma may taxik àdduna ak àllaaxira, wàcc nga ko, ndax may na la ko ba yàgg, yaa ko gisul muy Ahmadou Bamba.
Waaw.
Mooy texeg àdduna ak àllaaxira nag.
Waaw, Sëñ Tuubaa mooy texe àdduna dëgg la, mooy nooru daaree ni.
Waaw, mi ngi noonu.
Mooy Taysirul Xasiir.
Daa sotti ko ci jëmm ja.
Mooy moom.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon.
Mooy Jaalibatul Maraaxib.
Mooy lépp, moom mooy lépp. Sëñ Cheikh, mbaa xam nga ni Jaalibatu Maraaxib daa fees dell ak suñu borom subhaanahu wa taala xasida gi.
Wallaahi dëgg la.
Ah.
Si Abdou Khadre Mbacke, nit ñëw na ci moom ni ko damaa bëggoon nga jox ma turu Yàlla wu may liggéey.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadre ni ko ni nga ma ñëw, daa dugg ci biir génn xasida gi Jaalibatu Maraaxib ni ko jabb ni ko jëmm jaa ngi noonu.
Doy na war. Jëmm jaa ngi noonu. Xam nga yow turu Yàlla ngay laaj turu. Lu ma
Loolu de
lu yéeme la, maanaam yow da ngay turu Yàlla ngay laaj.
Ismullaahil azam moom ni ko Sëriñ Tuubaa defee ci xasidaam googu Dafa yéeme.
Te da koo indi ci biir téere bi nag. Da ko cee indi de.
Xam nga am na xasida gu yéeme goo xam ne la ci Sëriñ Tuubaa wax. Na ko Sëriñ Tuubaa tënkee. Mooy xasida ajaabani rabbu sama. Na ko Sëriñ Tuubaa tënkee mooy ismullaahil azam.
Xasida googu ñu bëri xamuñu ko nag.
La ilaha
Ñu ngi koy jàng nii di ko romb rek, waaye xasida gu mat di teewlu.
Xam nga loolu Sëriñ Tuubaa wax dafa noonu mu ko tënkee rek. Loolu rek ay wax la.
Ajaabani rabbu sama wal ardi.
Ismullaahil azam.
Azam.
La ilaha illallah.
Mais nag xasida googu
Daal di tëgg huwa llaahu rabbi.
Ah.
Moom la ko tàmbalee.
Man Kon xasida gi da xanaa Yàlla kese la moom.
Waaw.
Yàlla saf na sàpp Yàlla de. Aller retour Yàlla la.
Aller retour xasida gi Yàlla la.
Huwa allahu rabbi.
Ah, huwa allahu rabbi.
Moo tàmbalee ko.
Sëñ làmp garaaw nga nag.
Ah.
Ci ajaabani.
Ismullahi al azam huwa allahu rabbi.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Ajaabani rabbu sama wal ardi.
Lillazi sama wa minhu xaadali suma wa kaana lii wa karrama. Ca biir ma ngay wax ni xam nga Sëñ Tuubaa ku doy waar la. Ca biir xasida ga dafay wax ni zulmi maha bila subut.
Juste.
Justu balaa alxankabut.
Yaqila umri.
Yaxiila umri wa yabit ilal jinaani sulama. Sëñ Seex, dégg nga lool?
Maa ngi koy bëgg a dégg.
Xam nga justu balaa alxankabut mooy sóoratul ankabut. Yàlla da cay wax ni alif lam mim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Loolu mooy sóoratul ankabut, mooy fa Yàlla di waxee ni wala xad fatanna allazina min qablihim fala yaxlamanna allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaazibin.
Dëgg la de.
Yàlla ci sóoratul ankabut la wax ni danaa natt jullit ñi, xam ñi ciy dëggal, xam ñi ci dëggalut. Sëñ Tuubaa nee na réussir naa examen ba.
Ah.
Waaw.
Zulmi maa bila subut.
Justu balaa alxankabut.
La ilaha illa.
Loolu garaaw na de.
Jom Jom mi amul heure.
Sëñ Tuubaa daa at mi.
Lii la xale naan jom mi amul heure, sëñ Seex.
Daa at mi.
Daa at mi de.
Daa at mi. Su ne ñi at mi bëriwul de.
Barki Sëñ Tuubaa.
Ba daana koo xam ne bés bu ko Yàlla examen du at mi de. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Sëñ Basiiru Ñang Tuuba conférence maanaam sëñ Tuuba bu doon lido at mi na.
Waaw, justu balaa alxankabut mooy man at mi naa. Yàlla nattu na ma.
Ndeysaan.
Ma réussir ba jàll.
Bu ne yaqi la umri wa
Yaqi la umri wa yabit ilal jinaani.
Ndeysaan, soxna Xadi Géey.
Jinaani sulama.
Xarit Sëñ Fallu la tuddee boppam, xarit Sëñ Fallu.
Xaritu sëñ Fallu.
Waaw, nee na ma ngi fi ci Grand Médine. Nee na fi ne moom daa yàkkamti ñu waxtaane Sëñ Fallu.
Ah.
Ma ne ko nanu may ba le 23 rek.
Àll aw bu sa jax réew.
Waaw, soxna Xadi Géey.
Càmmiñal Mareema Kunta.
Ab géyeen la, waaye xam naa ni ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax.
Dana
Sëñ Fall de boo koy waxtaane moom day neex ndax.
Ah, le 23 Sëñ Fallu la ñuy waxtaane de.
Nee ko na ko waaj moog waa Grand Médine, seen xol dana sedd bu soobee Yàlla.
Waaw, ab géyeen la, ab géyeen la, xam naa ne moom dana àllu bis boobu xëy na.
Waaw.
Dana miraas boppam.
Alaaji.
Léegi ñu tëjee ko bayit bi.
Ay ca kon.
Muy xaddu xuttali bi alifil maxfi naylal maqaamaatil ula bi tay.
Ci Sëñ Tuubaa.
Ah, bayit boobu de garaaw na moom, bayit boobu moom Sëñ Seex.
Alifil maxfi yi.
Xam nga alif googu boo ko doon bind doo ko bindaale.
Doo ko bindaale.
Mënoo ko, mën nga koo jàng ni waaye mënoo ko
Da nga koy jàng waaye doo ko bind.
Laa ilaaha illa.
Alif ci alifil maxfi.
Alif gi nekk ci allahu bi.
Waaw.
Xam nga alif du ko wékk.
Waaw.
Moo tax ci Sëñ Tuubaa.
Te fi ne bismillahi ji moom lay tas nii rek.
Waaw, mu ngi ci allah fi ne mu ngi jëm ci laa rek, àggul sax xaaga indi ko fii, baatu xaaga sax indi ko. Mu ne qad xottali bi alifil maxfi naylal maqaamaatil ula bi tey.
Cey.
Laa ilaha illallah. Xabu mujj bi moom coow kase la.
Ci Sëñ Tuubaa.
Dana bëri coow de. Waa xam nga ne xab bu mujj yi sëñ Cheikh mooy doon émission bii di ñëw.
Ah.
Waaw, lii moom xaju fi.
Coow la de.
Déet, moom kay déggoon nee naa la, man kay li ma la wax dama ne la maraaxib mi moom bala maa gëm Waaw, nañ ci ne bala maa gëm du fi def at.
Nañ ci nekk rek.
Waaw, neelal ma xamaatal ola bi tey gii moom.
Waaw.
Xaju fi.
Ay ca kon tey noo ubbi ligne bi.
Ñu ne ko Yàlla nag ma may. Nag ma jox.
Waaw.
Ci alif gi nga xam ne dafa nëbbu.
Waaw.
Waaw, alif gi nga xam ne dafa nëbbu, xam ne tey jii mënoo koo bind ba bindaale ko. Jàng rek nga ko mën a def.
Waaw.
Ndax doo ko ber.
Déedéet.
Sax booy bind da ngay bind bismillahi ngay bind. Xam nga.
Waaw.
Léegi gis nga alif googu xam dañ koo nëbbu. Ne comme noonu mu nëbboo nga xam ne moom secret la.
Waaw.
Sirru bu ci nekk la. Lenn laa la ciy dagaan. Gaa yi nga xam ne dañ fay nekkoon di ami maqaam, ku nekk tudd sa maqaamam bopp. Ñii am nangam, ñii am nangam, ñii am nangam, ñii am nangam. Damay bañ a tudd maqaama yi ñu naan damaa dugg ci yëf jàmbur. Waaye man nag tudd maqaama yu bëri yu gaa yi Yàlla yi puukaree woo.
Waaye gis nga xeetu maqaam yooyu ñuy puukare woo sëñ làmp. Ci alifuk max fii gii ci la ko Yàlla defalee mu am maqaama yu kawe maqaama yooyu, te da koo tayyu la ko def tayyu.
Waaw, da koo taxañ.
Da koo taxañ jox ko ko.
Tawaytu tariixal xaw mi.
Waqtam tidaaxihi wali xadd xadal xaajaati bi rawdi wal basti. Nga naan gis nga Sëñ Tuubaa, Yàlla bu koy jox dara du ne ko faaw nga liggéey ba ci kanam. Sëñ Tuubaa Yàlla da ko def mbër moo xam ni néew ko liggéeyal ba ci kanam. Comme mbër yi ñu def nii damaa bëgg dëkku nit ñu naan la noo liggéeyal ba ci kanam. Moom da ko def champion boo xam ni digalu ko mu liggéey ba ci kanam, da ko def champion ni ko yeggal.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa la Yàlla def champion ba def ko roi des arènes. Ci géewu Yàlla bi moom moo fee roi des arènes.
Dëgg la.
Roi des arènes boo xam ne kenn du ko remplacer nag.
Cey.
Xam nga roi des arènes bis dina ñëw keneen jël ko.
Waaw.
Waaye moom bii mu yor nii, korong bii mu yor nii, kenn du ko jël.
Asna Xadim.
Yàlla ni asna xadim.
Nañ yem foofu rek ba benn yoon. Xam naa ne.
Kon daal Ma nga noonu 33 864 77 02, 33 864 77 02.
wax na dëgg.
Bu ko defee ñu daal di ubbi ligne bi rek, ndax gars yi xam naa ni ñoom it seen yaram tàng na.
Waaye sëñ Cheikh. Maa ngi ziare Serif Samb bu baax a baax a baax a baax.
Ayca.
Nabien Serif Samb.
Serif Samb ñoo ngi koy ziare bu baax.
Waaw, di ko baax sama mbokk sama xarit.
Jëlal jëlal gi.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf.
Waaw leen góor, maa ngi jéggul téléphone bi nag, maa ngi koy jéggulu.
Ndeysaan.
Maam Fallou ak ñëpp rek laa koy jéggulu, maa ngi koy jéggulu sama maa ngi ciy taxaw daal. Sëñ Cheikh Sey.
Jenn yaram.
Donc laa ngi ziare.
Ñu ngi ziar baax Caam.
Sëñ bi li mu doon kenn du ko xam. Nanu taxaw tuuti Cheikh.
Waaw ayca.
Sëñ bi roy yonent bi la champion ba nuroog moom li ñuy wax lépp naan mooy mu di roy ko, dafa ne dama koy roy.
Ndeysaan.
Da ko roy bay moom.
Wallaahi.
Da ko roy bay moom. Alxuraan ñëw di kadu.
Ndeysaan.
Li moom Cheikh Fall la, li Cheikh Fall la yoon sëñ Tuubaa ni maa ko moom. Li sëñ Tuubaa ni maa ko moom Cheikh Fall képp la.
Dëgg la de. C'est të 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 të.
Mu nga noonu.
Moom na gis nga ay xeetu saraam yu doy war la yor.
Waaw, sëñ Caam moom day dugg ci ruq boo xam
Ndongo sëñ Abdou Xaadir maa ngi koy nuyu, maa ngi koy ziar, jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la, yal na Yàlla fay ko.
Amiin.
Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon wax na dëgg.
Kenn du ko kenn du ko kenn du ko ay ci 33 864 77 02 sëñ Cheikh jële gi.
Sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa kenn xam xamul lu mu Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Ay ca rajo bi, rajo bi.
Yaay Joor Ba.
Ah Yow de xanaa.
Soxna Joor Ba.
Sëñ Cheikh.
Naa fan yi moom muraake mi daa jeexagul woon.
Ah.
Fan yi xanaa muraake mi daa jeexagul woon.
Ëpp naa def.
Muraake bi jeex na bu yàgg. Maa ngi wuti waat dugub.
Ah kon baax na. Bul fàtte sëñ Cheikh Seck ci muraake mi.
Sëñ Cheikh Seck siyaar naa la.
Ah kon de Siyaar naa yaa Joor.
Sëñ Cheikh Sey moom mu bàyyi ko foofu mu naan muraake rek. Sëñ Cheikh.
Mbàkke.
Ah, roi des arènes bi de kenn du felib sampam mbaa ku ko felit doo taxaw.
Waaw, loolu Yàlla dogal ci moom.
Yàlla xam na.
Xam naa ne ku ko tëggal làmbit de. Ah, stade ba mën naa fees bi jaate waaye arbitre du sifflé de. Arbitre moom du sifflé.
Dëgg la de.
Kon mooy Serigne Touba. Kon yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te nun nuy wax alhamdulilah rek doonu taalibi rek. Jërëtul ngay ñaan dara boo xëyee rek nga jërëjëf Serigne Touba.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf.
Mu sedd guy lépp neex.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf jëf, siyaar naa leen bu baax di siyaar seen jàmm moom.
Jërëjëf yaa Joor.
Ndeysaan yaa Joor baax. Fële ca jam ñaajo laa xam.
Waaw, jam ñaar lay woote.
Waaw, ñoo ngi koy siyaar sëñ Lamp jëlal kii.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm.
Sëñ Lamp.
Hakaza ku wax loolu.
Ah, siyaar nan la waay.
Ah, ñu ngi lay delloo siyaar bi.
Lamp bi leeral àdduna.
Est-ce que jërëjëf.
Siyaar nañ baax di siyaar sëñ Cheikh Sey.
Jërëjëf
ak sëñ Cheikh Seck.
Ndeysaan.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan yi te wéral leen lool.
Amiin.
Amiin.
Yéen day bu ma ko mënaan weer wu dee maa leen di fay yéen ñi waxtaanee sëñ Tuubaa, waaye nag am naa yéene ji.
Yàlla waaw, yéene ji rek.
Baye Fall ñi ngi la.
Waaw, sëñ Baye Fall ñi ngi ndeysaan.
Sunu xol yi sedd na lool.
Ndeysaan.
Sëriñ Tuubaa maanaam fa ko Yàlla li ci ko àddina ñëw andi ko ci ñun ñii, waa ñun lu ñuy fayee sëñ Tuubaa ñun ñii.
Xamuñu ko de.
La tax lañ defal sëñ Touba, lañ defal Yàlla ba mu andil nu Sëriñ Touba ci Sénégal. War nañ koo seet bu baax, gëstu ko nag. Ndax Cheikhul Khadim, xoolal li ngeen wax nii rek ak xasidaam yi.
Yàlla dimbali nu ba andil nu ko fii mu dëkk Sénégal, mu dëkk fii Saromet, liggéey fi liggéey bépp ba tubaab bi jëlee ko fi, suñ ko jaarale fépp ci ay métti métti. Li taxam sëñ Touba doonu ko woon yëg. Sëriñ Touba mboolem loo koy def ci lu métti loolee ab taalibeem la. La nga koy def ba yaakaar ne moo koy lor, loola taalibeem sëñ Touba la, moo lay gën a gëm sëñ Touba.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu la ko Yàlla defal. Sëñ Touba dafa bàyyiwul benn espace ci Yàlla, fépp da koo fat.
Dëgg la de.
Muy rekk lay mën a mel.
Wallaay wax
Kon yéen seen waxtaan wii ak xasida gu sell gu màgg gii ngeen di firi, kenn amul loo ci teg. Xol yi fees, ñu dugg yéene xam ne ñu ngi li ñu yëglu.
Ndeysaan.
Waaye nag bàyyi nañ leen ak sëñ Touba rek, dem ak sëñ Touba. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, suñu xol sedd na yow.
Sëñ Baye Fall ñu ngi ndeysaan.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp te boole nu ko.
Amiin, barki sëñ Touba.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Siyaar nañ bu weer ba ngay sell yi.
Est-ce que
Ñu ngi di siyaar lu baree baree bare.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Waxtaan wi de moom kawet na, fi ngeen dugg moom yéeme na.
Ndeysaan.
Jaalibatu moom yéeme na moom lool sax.
Est-ce que
Wallaay ndeysaan.
Yéen daal li sëñ bi séddale moom Yàlla na ngeen ci jot seen cër ba ne doy na.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ku leen di déglu ak képp kuy teewlu rajo bi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ndeysaan, tubarkàlla.
Waaw, xal na dal na. Man ko xal na dal na.
Dëgg la de.
Jël ko sëñ Cheikh.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay murit boobu.
Allah fay ndongal Serigne Cheikh Abdou Mbacke.
Ah kay, jërëjëf Faye, jërëjëf.
Ndax Yàlla ñu ngi leen di siyaar baax a baax.
Ñu ngi delloo siyaar.
Siyaare mbokk taalibe yow génn suñu yaay yee ñooñu ak suñu Baay Faal ñi ak ñëpp rek. Xam ne waxtaan wi amati na solo. Waxtaanoon ngeen ko ci waxtoom. Yàlla nañu saa borom defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Xam nga yéen da ngeen di jàmbaari Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah.
Mbir mi moom dañuy teg Sëñ Tuubaa fee ci misaal. Waaye yéen ñooñ dong war nañoo xame ci yéen Sëñ Tuubaa. Ci seen jëmm yi ak seen kàddu yi ak yar bi ak teggin yi ak xam-xam bu sell bi, macha Allah.
Ndeysaan.
Xam nga da ngeen di wax loo xam ne man li ma ci gën a yéem, xasida goo leen jël boo leen ci waxtaan, ni ngeen koy tekkamtale ak ni ngeen koy leerale.
Ndeysaan.
Ba kenn ku ne da ciy mën a jariñu. Te loolu day tawfeex. Waaye léegi nag boo xoolee mag ñi ànd nag Sëñ Tuubaa, léegi ñooñu kenn ku ne mën ngaa yor jamono.
Wallaay.
Ñu ne ñu teg lépp fële daal ne dan Ahmadu.
Waaw.
Waa Ahmadu mooy kan?
Mooy ngand mi.
Barke Serigne Salim. Te dama doon waxtaan ak benn kilifa goo xam ne su ma ko tuddoon ci yoonu murid ñëpp dinañ ko xam, ñu bari daal dinañ ko xam, macha Allah. Mu ne moom dafa ñëw ci baayam. Ne ko man de damaa bëgg nga jox ma werde. Nee na mu yëkkati, mu ne ko xasida ak Jaalibatu Maraaxib fanweeri at maa ngi koy werde. Daal di jël xasida googu daal koy jox. Kon nga xam ne Ahmadu kenn xamul lu mu doon daal. Te ñi nekk ak Sëñ Tuubaa ñoom xam nañ Sëñ Tuubaa bay dund Sëñ Tuubaa. Te xoolal li suñu yaay joor ba moom wax. Fi mu ne Sëñ Tuubaa boo ko dee dund, Yàlla xam ne ne sa dara du takk.
Déedéet.
Maanaam moom daal li ci nekk lépp daal mbégte moo tax ba mun lu baree bari, barki Sëriñ Saliou.
Kenn mënu ko.
Waaye am nañ mbégte ci yéen bu baax a baax, di leen gën a ñaanal.
Ndeysaan, ñoo gën a
Comme loolu Baye Fall ñi nga wax, Yàlla xam ne ne man de yéene bi ma am ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, damaa xam ne sama doole àgg foofu, barki Seexu Te non, baax na ba noppi sax.
Dina baax de, dina baax de. Waaw, kon dina gën a baax.
Léppay
Baax na ba noppi de, parce que lii lépp tawfeex la.
Léppay baax.
Xanaa xamoo ne xëy di dund Sëñ Tuubaa dong baax na.
Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Ak leneen xeet yi ñëwaat.
Jërëjëf Faye, jërëjëf, jërëjëf Faye, jërëjëf, jërëjëf.
Kii de moom daanu na bu yàgg.
Yàlla fay, ndeysaan.
Ma ne ko kii de moom daanu na bu yàgg.
Ndongal sëñ Cheikh Abi la.
Ay
ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, borom asalem raay.
Borom raay bi.
Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi ziar bu baax baax. Yow noo def ak xasida gi?
Ajaabani.
Noo def ak xasida gi? Ajaabani, waaw.
Waaw.
Akramani rabbu samaa wal ardi ikraman kama wa xaada li ma qasama li wadru karama.
Waaw góor waay.
Bu ko kenn loolu nit moom kii moom xam na ko.
Nëbb nga ma sa bopp de, mun musuma woon xam ne ab jàngat nga de.
Akramani rabbu samaa wal ardi ikraman kama wa xaada li ma qasama li wadru karama.
Ndeysaan, ak a neex.
Loolu rek doyoon na.
Doy na sëkk.
Ki moom asamaan ak suuf moom xam na Sëñ Tuubaa moom.
Moo ko teral de.
Waaw, jeex na, dem leen, yéen dem leen rek.
Teraanga ji gën a yaatu daal mooy géer gu mat géer di la teral, te géer gi nga xam ne mooy teral Sëñ Tuubaa moom génn géer du moom te mooy Yàlla.
Waay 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 waay, yéen Yàlla na guddal seen fan waay.
Moom teraanga ji muy teraanga ne moom tarakàlla.
Asiru.
Yéen yaaram.
Doxal rek maa ak Sëñ Tuubaa.
Waaw, aj mi ngi noonu.
Anta sir maa sëñ Tuubaa Cheikh Rafa.
Alhamdulilah.
Baye ñàkk sig.
Mbàkke sëñ Fallu.
Xam nga nag yow war nga maa décoré ginnaaw man damaa amul sant jaay ko ndax sa sant bi wax dëgg Yàlla.
Waaw yow de moom yaa ma gënal sëñ Modou Guèye de. Guèyeen boobu.
Waaw.
Sonal na ma.
Waaw, man dégg naa leen waaye nag baax na. Waaw, baax na, baax na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf ndeysaan.
Ismullahi al azam inda rabbi wa huwa allahu taala xaqan googu daal. Sëñ Seex mi war na cee def ab jotaay.
Ah déet, loolu kay faaw mu def ci jotaay.
Bind bu bees tàq la ci.
Jëloo ko sëñ Seex.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw kay murit.
Amiin.
Ñu ngi lay ziar, xam naa boo fekkee da ngaa takk ay écouteur wala nga dégle rajo, jege rajo rek nga dimbali ñu ci tuuti rek.
Ah waaw, sori naa ko, sori naa.
Acca bisimilah.
Ñu ngi leen di ziar baax, di ñaanal sëriñ bi El Hadj Mbacke. Yàlla doole ko taw ak ñëpp ñu koy jàppale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, di ziar mbokki taalibe ñëpp, di rafetlu waxtaan wi. Moom saa yu nekk rek sëñ bi moom day mel ne day la gën di neex daal. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Barke Seex Xaadim. Waaw, dafa am ne sëñ Thiam. Su ma juumee wala am na ko wax léegi ne li tax ñun sëñ Baye Fall nii. Waaw, li tax sëñ Tuubaa Yàlla indil ñu ko. War nañ koo jàngat. Waaw, man nag am naa ci jàngat. Man jàngat bi ma ci am na ci soxna yi laa koy joxal. Waaw, ndax damay dégg ñu ne doomi soxna bu ñuy wax doomi sëriñ. Waaw, doomi soxna, kon soxna yi dañ ci am ak liggéey bu wér.
Dëgg la.
Waaw, ndax dégg naa am na ko mos a laaj suñu toll. Ne ko waa ji ndax dañoo jeex, mu ne ko jeexu ñu di wër, waaye nag jigéen ñi leen àttan ñoo fi leen.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Waaw, kon nag soxna si daal dañ laa wax ne. Waaw, ñoom man bu doon damay def mission. Ñoom laa jox mission ñu jàngataat loolu.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ndax góor ñoom baax nañ lool. Waaye nag li ci ëpp léeg-léeg moom. Dana di tey buñ yaakaar naa.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, kon góor moom. Maanaam day dénkaane. Waaye nag comme koy dénk bu fekkante ne lan ko war a fekk néew ko. Maanaam résultat bu mu war a joxe mën na ko bay jox.
Dëgg la de.
Ñoom daal jàpp naa ne daal. Ñoom ñoo war a gërëm sàccee loxo ba te maa ngi dégg nag lu xam ne jàpp naa ne bu wér la. Jënd soxna Jaara Njaay Mbàkke.
Ndeysaan.
Nee na ba mu ñëwee di ko am ko ci laaj mu romb. Ne ko loo fi bëgg am.
Daa mel ni kii na de.
Waay waay, am na solo lool waay.
Waaw, am na solo. Na defaat 33 864 77 02, dana mën a ànd ak ñun incha allah. Sëñ Lamp jëla gi.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Wàññi rajo bi rek, xam naa boo wàññi rajo bi ñu dégg.
Waaw.
Sëñ Asiru.
Est-ce que.
Jenn yaaram Baye Baara.
Baara Fall lañ koy wax.
Fall yaaram.
Yenn sang.
Ñu ngi lay ziar baax.
Xaw taw.
Wallaay ndeysaan.
Sëy.
Ñu ngi lay ziar baax Fall yaaram.
Na ngeen def.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Sëñ Cheikh Seck.
Mbàkke Baye Baara.
Waaw, yow laa da ngaa fas yéene bis bu ne nga dajji paquet bu bees peq rek. Man de Cheikh Seck Yàlla na gudd fan rek.
Ñii de Ñii daal Baye Baara, ñii kay ñoo may jommal rek. Man moom damay toog di jommi rek.
Ah waay, Kenn du ñoom waay.
Ndeysaan.
Ay waay, yàlla nañu gudd fan waay.
Amiin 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 amiin.
Sa borom jox leen ngërëmal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Amiin, te boole nu ko.
Tabarkalla.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall yaaram.
Fall.
Ndeysaan Baye Baara.
Baye Baara
Ku baax.
Ak a baax.
Bëgg sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ndeysaan.
Jàmbaar la.
Murid la moom. Murid la, bisimilah, jël leen ko.
Asalaamaaleykum. Bismillah.
Ay ca na defaat 33 864 77 02 rek. Dina mën a ànd ak ñun incha allah.
Salaamaaleykum.
Rabbi bima yasra والفجاء بجاه أفضل من لله قد لجا حمدي لرب كريم من لا شريك له وزاد بي اليوم نورا ساتيا ملا محمد صلوات الله أبد عليه باسمه كل كلام.
Jërëjëf.
Maa ngi ziar bu baax sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Kane.
Waaw, maa ngi.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, tubaarkàlla.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ko waa Njaareem?
Ñi ngi sant bu baax.
Ci jàmm.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant baax, alhamdulilah.
Maa ngi tuub bu baax nag ci baat bi.
Waaw, tabaat neex na kay, neex kay la def. Dama doon bañ a daanu sax, moo tax ma bëgg laa dagg.
Kéemaan la de, kéemaan la.
Moom kay, moom kay.
Maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Rafetlu waxtaan bu baax.
Jërëjëf.
Si Cheikh Seck.
Jërëjëf sama waa ji sëñ Cheikh.
Ñu ngi lay ziare sa
Ana waa marché Njaareem? Waaw, ndeysaan.
Ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy jaale fii ko ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kawam.
Amin, amin, ndeysaan.
Leeral bàmmeelam te yaatal ko.
Amin. Sëñ Pape Faye la tudd.
Waaw, sëñ Pape Faye.
Waaw.
Ñu ñaan suñu borom dotte ay ngërëm ak xéewal jëmam ju tedd ji, barke Seex Xaadim.
Amin, barke sëñ Tuubaa.
Sax laa léegi suñu Cheikh Sey di wax naan dafa am sa mbokk mu.
Walaay, walaay, sëñ Pape Faye.
Fan yii damaa génnoon ndax damaa demoon dëkk ba moo tax.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Tey jii lay doog a ñëw, moo tax émission bi gëj naa koo teewlu lool.
Ana waa dëkk ba?
Demoon naa, waaw, demoon naa, ñu ngi sant bu baax kay.
Ndeysaan.
Gisante wuñ de, waaye daa mel demoon nañ.
Ah, di yow demoon nga, sëñ Cheikh?
Waaw.
Demoon naa, waaw.
Ndeysaan.
Demoon nañ.
Demoon naa kay.
Waaw, tubaarkàlla, kuréel gi jàng nañu fa.
Est-ce que, est-ce que.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñun nag moom daanaka xam nga ñun suñu waa kër sëriñ daanaka waañ ba ñun ñoo ko yor.
Waaw góor.
Tax kay.
Liggéey bi daanaka soxna yi moom ña nga ca daal, waaye ñun ñoo leen cëpp doole daal.
Ah, ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw, te nag xam nga daanaka ñun benn yi ñuy togg dafa xaw a sakkan lool.
Oh góor.
Macha Allah.
Bari na ci ñoo xamante ni de wax dëgg Yàlla ñoo leen di teeleel.
Jërëjëf.
Tabarkàlla.
Waaw, waaye nag loolu moom mënut a ñàkk.
Tawfeex rek, Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amin, amin, barke Seexul Xadim, amin waay, amin.
Barke Sëñ Abdou Jabaram Déyoli.
Amin, amin.
Ah, soxna Ndeye Fatou.
Ñu ngi fi, ñu ngi fi, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi ci jàmm baax, tabarkàlla.
Ñu leen di ziar bu baax, di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Daanaka moom amatul leen luñ ci teg, xanaa di teewlu rek.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan. Ay ca 33 864 77 02. Xam naa buñ jëlee ñaar ba ñett rek daal di mën a incha Allah yëkkati jotaay bi, ndax sunu mbokk journaliste yi ñoom daa mel ni ñu ngi waaj.
Ñëw ak seen kay.
Waaw, ñoom dañoo bëri kayit lool. Jël ko lam.
Bismillah, mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi dégg lu maa doon woote mu daggoon léegi.
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Diggante Maam Anta ak Maam Jaara. Nee ñu Maam Anta ne ko bëgg naa fi am jant ak weer. Nee Maam Jaara ne ko man nag asamaan si leen di ëmb ñoom ñëpp moom laa bëgg. Waaw, kon décision am na ci loo xamante ne bii ab sof lay doon. Waaw, kon man daal maa ngi soññaat jigéen ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñu takkaat seen laxasaay.
Ndeysaan, walaay, walaay.
Xam ne lu baax moo ko baaxal, lu yàq nag moom kenn du leen ci mën a jël. Waaw, am na nañu jàmbaar.
Jërëjëf.
Waaw, xale yi may gis ci Masaalikul Jinaan.
Jërëjëf.
Tabarkalla, macha Allah.
Ah, ñooñu moom xam naa ci dara.
Jërëjëf.
Xam naa ci dara, man mi maa ngi ciy jàngal ñu bari foofu.
Tabarkalla.
Barke Sëñ Tuubaa.
Bu ma maag dañ leen ko.
Wallaahi.
Dinaa ne buñ mënoon ñu nekk bi sax def ko huit ma huit bi.
Incha Allah.
Ndeysaan.
Su mënoon am huit bi doo wax dara dara.
Ndeysaan. Waaw, xam naa na defaat 33 864 77.
Sëñ Cheikh wax na dëgg. Loolu moom mat naa ci seere. Yàlla daa àtte may jàngale foofu jigéen ñu jàmbaare. Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Mor Seck.
Waaw, sëñ Mor Seck, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen di ziar bu wér.
Est-ce que.
Ah, rafet looti nan waxtaan bi de.
Ndeysaan.
Mais sëñ Cheikh Seck.
Mbacke.
Waaw, sëñ Cheikh Seck, foo jëlee gars yi ñëw xam-xam bu ñuy génne barki ba ci ñoom rek nga koy amee.
Waaw, ci ñoom rek nga koy amee de, man de
Barki Serigne Touba.
Man de dañ may yëm.
Ci barke jiili boobu tey laa si doog a am lii barki Serigne Touba, lii rek mu ñu si jox rek doyoon nañu émission.
Jiili ji xanaa.
Jiili ji rek jar na ko.
Waaw, dëgg la de.
Barki Serigne Touba, man jàppoon naa ni sëñ jiili buñ tuddee sëñ Abdou Khadir si barke ñooñu lay wax.
Ndeysaan.
Mais tey nag ba ko jëwriñ leeralee man fu mu ne dama feneen laa la ma yóbbu.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Ah, jëwriñ yéen yàlla na ngeen fi yàgg te ànd.
Amiin barke Sëñ Tuubaa, amiin Seck.
Ah, xam-xam de moom macha Allah, li ma baat ko sëñ suñ sëñ bu baax bi rek.
Waaw.
Lim naan doo leen daw jàng, barke Yàlla mosoo leen daw jàng. Moo tax yéen ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi te ànd ak Ah, di ñaanal tamit Baye Ablaye Diop mi nga xam ni moo leen lijjanti, ma xam fu mu leen di lijjantee, moom lijjanti kat la.
Amiin, amiin, te Yàlla boole na ko.
Sëñ Ablaye da daa garaaw moom.
Non, Ablaye ko garaaw la.
Yenn saa daal mu dugg ruq am lu mu karmat ñëw ni lii laa bëgg a def.
Barki Serigne Touba, non, lii borom xam-xam moo ko mën a organiser. Xam nga ponkal yi ponkal. Moo tax yàlla na leen fi Yàlla gën a yàggal. Yàggal ko fi nag, yàggal leen yéen it.
Amiin.
Yàggal fi Baye Mbacke yi fay mu jiital liggéey bi.
Amiin.
Amiin.
Yàlla taxawu ko, xéewal yi gën a yaatu. Xam naa liggéey sëñ Bamba bi moom bëgg na mu egg fépp sa àdduna bi, te ni mu ko bëggee yàlla na ko ko sëñ Touba defale noonu.
Amiin barke sëñ Touba.
Ngeen ànd koog moom.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, bëgg nañ ci yéen bu baax a baax.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Ndeysaan.
Ma nga noonu sëñ Mor Seck Touba Guédiawaye, moom murit la day daanu.
Waaw, moom jenn jëmm la.
Mor moom jenn jëmm la, jëlal kii xam naa mooy.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi lay siyaare bu baax mbokk mi.
Jëwriñ, ñu ngi siyaar bu wér a wér.
Hakaza tur bi.
Siyaar sëñ Cheikh ñàkk sikk.
Mbàkke.
Xam naa sëñ Ablaye Diop moom yéeme na, waaye sëñ Cheikh Seck moom mu.
Ah, sëñ Ablaye.
Ah, yaakaar daan na butu gaa yi de.
Ëpp naa def de, sëñ Ablaye garaw rek.
Sëñ Cheikh moom damaa xam ne maanaam bu nekkan entraîneur, bu nekkan maanaam koo xam ne mooy classé.
Ah.
Maanaam li muy indi moom gaa yi xamuñu fan lay jëlee moom li muy teg rek. Sëñ Cheikh ci man sëñ Cheikh ama yéem te nag sëñ Cheikh da cee boole njàngale mu yéeme moo xam ne nii man.
Kéemaan la sëñ Cheikh.
Maanaam léeg-léeg gars yi dañuy cabaxal benn baat mu ne leen maa ngi koy bëgg a xam, gis nga man maa ngi koy bëgg a xam joojoo may daan.
Sëñ Cheikh daa garaaw de.
Di maa ngi koy bëgg a xam jooju rek amay ray.
Sëñ Cheikh Seck daa kéemaan.
Kéemaan la ndeysaan.
Daa fekk Xam nga man dama naan daw jàng rek, xam nga boo daan daw jàng moom doo xam dara.
sëñ Cheikh Seck borom xam-xam la. Sëñ Cheikh Seck daa yàgg ci yoon wi.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla.
Kii da xam naa mooy tëj bunt bi.
Ay jëm mi ngi noonu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw góor.
Sang yu baax yi, noo ngi leen di siyaare.
Ñi ngi delloo siyaare yaaram.
Di ñaan Yàlla dolli nu jàmm te musal nu ci jàmmaarloo te Yàlla noonu jàmmoon.
Amiin barkeb Sëñ Tuubaa.
Di leen jaajëfal bu baax, xam naa damaa duggee fu cate ndeysaan ci émission bi.
Ndeysaan ndeysaan, dëgg la.
Waaye boobu ba tey maa ngi jéem a dugg waaye.
Ah, ñu ngi koy jégalu.
Noonu la xéewal la.
Ñu ngi jégalu.
Di siyaare suñu jëwriñ suñu Mbàkke yu fay. Ak sëñ Ablaye Diop directeur.
Ndeysaan.
Ak yéen ñi xëy yéen ci plateau ba seen invité.
Ndeysaan.
Kii nag grand marabout bu Serigne Diop Ndiaga lañ koy wax.
Ah, sëñ Diop Ndiaga benn.
Serigne Diop Ndiaga.
Waaw, mooy sëriñu safoor ci alkaati yi.
Waaw.
Waaw, tabarkàlla.
Xaritu sëñ Baye Cheikh Fall kii daal ndongo yi.
Maam Cheikh Fall.
Wax nga dëgg.
Maa ngi ko jox nuyoo bi mu jàllale ma ko ci jullit yëpp.
Ndeysaan.
Muy ku baax nag kuy dund maam Cheikh Fall.
Wallaay.
Wallaay jàmbaar la de, ak ay jàmbaar.
Ndongo yi.
Ak ay jàmbaar.
Ak ay jàmbaar. Yàlla na ko Yàlla may añum mbaax.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppal boppam, dimbalil ko boppam ba li mu yéene ci yoonu Sëñ Tuubaa yi mu am ci lu kawe njort.
Jërëjëf, jërëjëf.
Man nag fa ma jëm rek mooy la ñuy sens interdit yi am Tuubaa te ña fetteerlu sama waay di ko jéem a jëf ak jéem a xirat. Ma di leen wax ni Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam du dóor kenn. Yàlla ci boppam du dóor kenn. Waaye nag am na ñu koy dóoral de.
Dëgg la de.
Am ngi
Mun taxaa tam du dóor kenn, du xas kenn, waaye am na ñu koy dóoral.
Am na ñu koy dóor, dëgg la de.
Ku jéem a jàdd lii ndigal lii, yaa dóorlu sa bopp.
Dëgg la de.
Kuy jëfe ndigal lii, yaa indi say xéewal.
Ndigal la jëfe rek.
Tuubaa moom jege ko ak sori ko, loo ko sori sori tey jëfe ndigal ya,
waaw,
yaay ki
yaa ngi ci biir Tuubaa.
Waaw, yaay ki jege.
Waaye ku ne ci biir itam te la ñuy tere bàyyiwoo ca dara, Yaay ka sori Tuubaa.
yaay ka sori.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Boo gisee Sëñ Abdou Lahat lii lépp indi woon na ko, lépp lu dëppoo ak sariha ak lislaam nag génn Tuubaa gii. La ca gënoon a siiw mooy pon maag sàngar sa ak yi gënoon yi ñuy aay yëpp.
Macha Allah.
Moo tax may li ne ko tux fa Tuubaa mbaa nga naan fa sàngara, kaso ba ngay fanante doo ca mën dara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Cigarette fay na fa Tuubaa Mbàkke, karaawee nag dañuy teneen lay tàkk.
Cey Jërëjëf.
Dëgg la.
Bul tux kamiliya, bul tux buyaar, dem ba ngaa dugg biir Tuubaa di siyaar.
Xam naa
Dëgg la.
Sëñ Diop.
Waaye magum jëmm mu sax ay mustaas seex ab gulwaas ab soccoo ko gën te du xeeñ ci yow.
Xam nga luñ lay ñaana.
Waaw.
Suba moom faaw nga teel a dugg moom, ndax lii ngay wax nii moom mënta ñàkk nga jël temps moom.
Ah, moom day
Fi ne journaliste yi ñoo ñettamal nii waaye.
Waaw, xam naa.
Bu subaa moom faaw ñoo ngi la koy ñaan nag suba nga dimbali ñu teel a dugg rek.
Waaw, ban heure lay
Jërëjëf sëriñu taximaan yeeg safoor seeg.
Ban heure lay commencé?
3 heures rek, 3 heures pile.
Jeex na kon.
Émission bi moom changé wut, moom changé wut.
Jërëjëf Diop Ndiaga.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, ma nga noonu sëñ Cheikh, ma nga noonu. Bu ko defee sëñ Diop Ndiaga moom maa ngi daan dégg sëñ Cheikh si sëñ Cheikh dallu ndongo yi di ko tudd lu bare bare.
Ndeysaan, maam Cheikh Fall, waaw.
Waaw, mu mel ni toll nañ fi ñu yëkkatee Waaw, looy tàggoo?
Ayca mi ngi noonu, maa ngi lay jaajëfal sëñ Cheikh. Di jaajëfal sëñ Lamp, di jaajëfal auditeurs yi, auditrices yi. Di jox nit ñi dig daje rek alxames ak jàmm. Su ko defee it ma fàttali dof bi di ko wax.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, dof bi du ko wax, dof bi du ko wax nag. Suñu loo xam ne ñoo ko defal ci suñu loxol bopp, dëbb ko ci suñu loxo, mooñe ko suñu bopp, jaxaseel ko suñu bopp. Muy dindi ci yaramu doomu aadama yooyu nga xam ni wax naa ko, muy rab, saytaane, cat ak nit ku tëju ba mënta yor dara wala mu yàqule.
Moom dañ koy sangoom, nuñ koy def?
Des koy sangoo.
Del copp rek def ci ndox mi di sang moom da ngay copp def ci ndox mi sang liggéeyal nañ la lépp ba noppi.
Nañ dem kër sëñ Cheikh.
Aca su ko defee it sëñ Cheikh Muraake dina ñëw loolu sëñ Lamp ak sëñ Cheikh moom faa mu jël lañ suuf ci waaye ñi nga xam ne it bëgg nañ ci mën nañoo jaar ci numéro 77 103 34 28 103 34 28 sëñ Cheikh.
waaw. waaw 34 Ma nga noonu. Waaw Mbacke.
Kon ba beneen yoon ba alxames ak jàmm incha allah.
Alxames Sëñ Abdou borom dër bi.
Sëñ Abdou borom dër bi la ñuy waxtaane.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Ayca sëñ Lamp.
Waa kay jërëjëf sëñ Cheikh, sama xol sedd na ci waxtaan wi. Di tatagal ak a santaat sëñ Cheikh Sey Assirou ci waxtaan wu am solo wii. Muy ku baax di sama xarit. Ca ADI TV. Ca Soumbédioune.
Ca Soumbédioune.
Wallaay lu yàgg dëgg la.
Dëgg la.
Noonu rek la ko jàppoo. Waxtaanee sëñ Tuubaa rek lañ ko xamee. Muy ko yàlla dimbali ci faj aajo ak lu ni mel. Xam-xamam màcc ci lool. Waaye mu boole ko oyof. Ak jàppandi. Ma di la siyaare bu baax yow it di am mbégte ci yow. Di wax yàlla nañ fi teewaat rek ci jàmm.
Amiin.
Waxtaane waat sëñ Tuubaa.
Yow moom altine laa la jox rendez-vous.
Ah kon baax na incha allah.
Incha allah.
Fi mu ne nag yaa ngi may noggatu sëñ Cheikh.
Jërëjëf. Yow moom bàyyi ba lay noggatu rek ndax noonu baax na, noggatu gi am na solo lool ndax bénéfice laa ci jëlee. Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Lamp Samb Baye Bouchra, waaye jërëjëf tam sëñ Cheikh Sey Assirou. Wax dëgg yàlla tey xol yi sedd nañ lool ndax boobu ba léegi Jaalibatul Maraaxib bi ñoo ngi ci noos ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu topp ñëpp, di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm ci barke sëñ Touba. Yàlla na yàlla sa mbëxtal jàmm ci réew mi. Bu ko defee ñu waaj bu baax a baax altine rek incha allah, waaye waaj plateau yi nga xam ne moo ne ci suñu kanam, di plateau sëñ Abdou borom dër bi bi ñuy amal alxames la 14, waaye plateau Serigne Fallou Mbacke bi nga xam ne ñu ngi koy amal tam le 23, waaw, ak Soxna Jaare mi nga xam ne tam dañuy waaj plateau am le 4 incha allah février. Am na yeneen yu ne ci kanam a kanam, sëñ Massamba ak yeneen yi ci kanam. Bu ko defee ñu bokk waajal maam Thierno borom daaru, ñoom ñëpp seeni plateau ñi ngi ñëw incha allah. Kon ñu jox leen dig daje altine ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Barkeb Serigne Saliou Mbacké soo leen bëggee tooyal.